Léegi maa ngi nuyu sëñ Xaadim, di nuyu ñu fi nekk ñëpp. Boo déggee fii ay waxi accusation wala ay waxi nangam gëwuma ko, lan moo ciy preuve moo fi am, mais nangam daa arab wala nangam tarixa yi dañ koy def te Yàlla da koo diglewut, loolu doo ko fi dégg. Ndax salaatu ala nabi, yonent moo ne boo ko defee ci yow benn, Yàlla da koy def ci yow 10. Lu Yàllay def ci jaam bi 10 yoon bokkut ak lu jaam bi def 1 million de fois sax. Loolu nekkul ne maanaam da nga naan lii lan moo ciy preuve, comme que Yàlla seere na ne day wax ak ab jaamam. Ittaqullah wa yuallimukumullah, ma ngi ci Alxuraan, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Na muy xamalee nag, man xawma ko, yow xamoo ko. Nit bu dikkee ne Yàlla xamal na ma, ñaara mën a am, nga ne ko gëm naa la wala gëmuma la, waaye munta nekk. Boo ko waxee génn nga ci diina ji, parce que yow du te loolu. Boo demee ñoom ci seeni téere sëriñ da nga ko fay fekk. Muhammad ibn Abdul Wahab nee na moom laa ilaha illallah kenn xamu ci woon diinay lislaam, te ku wax ne xam nga ko waxoo dëgg, da ngay fen. Ci seeni téere ngay fekk loolu, ci seeni téere ñoom ngay fekk ku ne nit mën naa wax man maay Yàlla te du ci am bàkkaar. Loolu duñ ko layal mukk de, man maay Yàlla anal xaq te doo ci am bàkkaar parce que da ngaa nekkoon ci ay tolluwaay. Kon pourtant ñoom doo leen gis mukk ñu taf ko naan lii waxu kéefër la, waxuma daa juum de, lan mooy àtte bi? Ñun suñ téere sëriñ doo ci gis loolu, dañ lay jàngal diine ju leer nañ, kaay tudd Yàlla. Léegi yow tudd Yàlla nga ciy werante ndax lii lan moo ci déedéet. Ci téere Ibn Taymiya ñoom, te moom mii baylo maa ko dégg mu ne Ibn Taymiya siqa la ci ab débat bu amoon, su bëggee ma tegal ko ko. Mu ne Ibn Taymiya maanaam siqa mooy koo xam ne ay waxam dañ koy jël, dañuy dëgërloo ay waxam. Te tey jii gis nga bu xawee boo ko bëggee yóbbu ci wax jooju danaa la bu juumee nangam. Léegi kay ñaara mën ne ab siqa la wala du siqa rek. Bu waxee dara nag nga bëgg ne daa juum, déedéet, da ngay indi fi mu juumee, mais taxaw di weddi loolu dafa yomb. Taxaw naan lii fan la ko jëlee, loolu dafa yomb. Yàlla wax yu ne jigéen wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, yaayi Muusa, Yàlla ko wax yu ne ko dugalal sa doom ji. Ginnaaw sax na ne Yàlla day wax yu ay xorondoom ak day wax yu ay leneen ak leneen. Kon il faut xam nga li ñu waroon waxtaanee ñun seen pas-pas ak suñu pas-pas ban moo ci gën. Man seen téere laa gis ñu naan Yàlla day daw, Yàlla day découragé, loolu doo ko gis suñuy téere sëriñ. Yàlla day sikk sàkka, loolu waxu kéefër la, te man seen téere yi piip rek ñu ubbi ko liir ko. Seeni téere ñoom ngay fekk ñu ne nangam ku ko def yéefar nga, te jullit ñi dañ cee kii. Moo tax nga déggoon léegi ci suba bi muy wax daan ne aaya boobu Yàlla da ko wàcce ci Sénégal, te wa aaya bi ay bokkaale lay wax. Gis nga leen def ab jullit yéefar dafa yomb, waaye dañuy fekk ñoo xam dañuy tudd Yàlla muy tiijaani di wasifa, fekk ñoo xam dañuy zikkar laa ilaha illallah. Yonent bi nee na képp ko wax laa ilaha illallah muy dëgg ci yow, àjjana nga
Bàyyi di ma sosal. Fan laa waxee ne Yàlla dafa wàcce aaya Sénégal tamit tons doy na waar de.
Bàyyi la déglu ko.
Pourtant bi ngay wax léegi man damaa teg sama micro de.
Déet, bàyyi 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 di cité, bàyyi la waxal rek.
Nga xëy naan dafa Yàlla.
Cité ma dama ne maanaam tey ci suba bi
Lu ma
Man xam naa ne bu ma waxee fi may door day métti.
Dafa
Man xam naa ne fi may door day métti, man xam naa loolu de, mais bu leen koo muñ, mais par force di ngeen muñ.
Bàyyi jàmbur bi ngay cité.
D'accord naa.
Demal, demal.
Waaw.
Bu ko toppee loolu xaritu Pape
Ma ne seeni téere ngay fekk, xam nga maanaam ñëw di woote woon ne man sunna laay dund dafa yomb. Yàlla suñ borom nee na am na ñu naan wa iza jaaka al munafiquna xaalu nashhadu innaka la Rasulullah. Gis nga naafiq yi dañ daan ñëw naan ñun gëm nañ ne Yàlla nee na, dañuy fen. Yónnent bi nee na mujjug jamono dana am ñu ñëw di wax wax ja gën a rafet te ay yéefar lañ. Lii ma la wax ma ngi ci Buxaari 6930. Yaquluuna min xawli xëyril bari min xëyri xawlil bariyati, wax ja gën a rafet. Alxuraan, man sunna laay dund, man waxu Yàlla ak waxu yónnent bi, kan moo ko gën a dund? Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Kan moo ko gën a dund? Baye Niass mi génn fii yóbbu diine ji ba Chine tuubal ay nit ñi dañoo mën a tuubal seen waa kër sax. Kon mbir mi nekkul ay coow nii ak lii lan. Man léegi soo ma laajee dara awma ci preuve, est-ce que day tekki ne loolu baaxut? Man naa am man maa ko xamut. Mbir mi du loolu, ndax mbir mi sax na wala déet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaata yoon la wax ak nit fekk génn àdduna? Yonent Seydina Ousmane bi muy faatu, yonent bi dafa ñëw ne ko bu ngoo bu subaa ñëwal nga dog ak man ci gént. Mu xëy woor. Est-ce que kooku wedd na wax yonent bi? Te jour boobu la faatu. Yonent bi feeñu nit ci gént ne ko jëlal taaya sàngam di ko taaya. Xanaa doo loolu, xanaa diine ji matutoon. Lii ma ngi ci xadis yi, ku bëgg léegi ma tafal la ko fii, liiral la ko. Mu ne ko taaya yi daa bëri, mu ne ko jëlal taaya sàngam. Léegi ku génn di jox ak nit taaya, mënut a génn di jox nit aw wérd, te lii nekk ci xadis yi wér, ñu mën koo saxal. Kon mbir mi affaire yu weddi la, parce que arrangé wu ma wala d'accord ma ak sëriñ sàngam, mais nekkul ay affaire xam-xam. Bu doon mbirum xam-xam dañuy wax yéen seen ngëm Yàlla, Yàlla mi ngeen jël teg ko ci kaw asamaan si mu mel ni paa ba toog ci sées, te loolu borom xam-xam yi ne du dëgg. Yàlla mi ngeen jël di ko saxalal ay cër, te bu ñu leen wooye ay mujassima ngeen di mer. Yàlla mi ngeen jël di ko découragé loo. Am na sax ku ne maanaam Yàlla daa am ay yére, ci seen téere kese nga koy fekk. Waxi dof yoo xam ne nii ak waxi takfir ay doomu aadama, seeni téere ngay fekk ñu rey nit koo xam ne nii defu dara.
Rey gumba goo xam ne am na ci benn mufti Màkka boo xam ne nee na Muhammad ibn Abdul Wahab, nga xam ne ay wahabiye lañ, bu la neexee na nga làqatoo turu sunna, mooy bukki bu sàngoo deru gu fekk na nit kuy nodd mu tere ko julli ci yonente bi ci kaw minbar bi, mu bañ, mu rey ko. Ahmed Zini Dahlaan, nga xam ne mufti Màkka la woon, du ab wahabiye nag, mais loolu ma ngi ci téere yi. Léegi loolu duñ ci wax de, dañ ko fiy bàyyi, ñëw fekk ay jaamukati Yàlla ne ci jàkka yi di sikkar, di tudd Yàlla suba ak ngoon. Yàlla nee na kan moo dàqatooñ kuy tere kuy tudd Yàlla ci jumaay? Wa man nazlamu mimman manaxa masajidallaahi ay yuzkara fiha ismuhu wa saxa fi xaraabiha. Nee na ñooñu sax dañu leen war a duma ba waruñoo dugg ci jàkka yi ñoom. Ulaaka ma kaana lahum ay yadxuluha illa xaaifina lahum fi dunya xizyun wa lahum fi laxirati azabun alim. Kon mbir mi du loolu. Da ngaa am sa ngëm-ngëm, da nga koy défendre ci ay téere. Gis nga xaadim buy wax day ubbi téere, liir arab mu leer nañ. Kii di wax day teg aw kii, ñu ne ko liir ko, du ko. Maanaam loolu ay manipulation la. Léegi xam bu dee dafa bëgg mbir mi tege ci xam-xam, dañuy tànn benn point ne nangam de dañ cee wuute ak ñoom, gis yonent bi ndax mën naa nekk, ndax nangam mën naa nekk, ñu indi ay téere ubbi, mën naa ne wala munta ne, xam-xam génn ci. Waaye di cof fii di accuser kilifa sangam ne nee na dafa gis yonent bi mu jox ko nangam, loolu dañuy xool ndax mën naa ne ci diina. Su mënee nekk, kon ku ko waxati ñaara mën a am: gëmuma la, ñu ne gëmoo ko, waaye man gëm naa ko. Léegi après luy problème bi? Est-ce que gëm-gëm ko gëm damay def ab yéefar? Xam nga dañuy def ci détails yu ndaw, bëgg a dugal ci xel booy yi nga xam ne jànguñ, ñu naan leen voilà seen sëriñ si dañoo juum fii. Yow mi xam ne yow xamoo dara, bindoo téere, jàngoo, say jàng baaxut, sa arab baaxut, maag yow a yam. Léegi yow yaay ñëw fekk koo xam ne nii dafa bind ay téere, ay millions doomu aadama, ay borom xam-xam yu mag topp ko, nga naan kooku dafay juum parce que dafa wax lii. Te loolu yow fan la juumee? Waxoo ko de, da nga ne dafa wax lii rek. Lan moo ci preuve? Xam nga mooy li waa CREI yi di def rek. Yow da ngaa am nangami milliard, foo ko jëlee? Déedéet, da nga naan ma fi nga ko jëlee baaxut. Il faut nit ñi di comprendre ñoom façon manipulation yi ñuy def. Duñ la wax mukk ne lii fii la ko Yàlla tere de, dañ naan la yow mi nga wax ne yaa wax lii, kaay indi preuve. Mais ban preuve? Sama sëriñ nee na yonent bi moo ko jox. Yonent bi nee na ku ma gis ci nelaw di nga ma gis ci lu dul nelaw. Xadis bu wér, ma gëm loola. Yow nu la neex nga koy interpréter, man nii laa ko interpréter, ni ko yonent bi waxee interpréter. Man raani, ku ma gis fil manaami ci nelaw, fa sa yaraani, di nga ma gis fil yaqazati te doo nelaw. Yonent bee ko wax. Ba leen ko laajee ñoom dañ koy jéem a wëlbateek nii. Léegi sama sëriñ gis yonent bi ci lu dul nelaw, nga bëgg koo wedd, foo ko teg? Yonent bi nga weddiwaale.
Ibra, doy na Ibra.
Maa ngi wat daaneel foofu ko.
Daaneel.
Fii am na yenn topp moom dafa sax si Alxuraan moom. fi mu dugg moom baaxul moom sax.
Waaye non man kay Dafa moom kay Yàlla natt ba awma kàddu rek, su ma amoon kàddu dana metti ci ñoom la.
Bu baax mu jéen man ma xam ko di. Te maanaam am na lu ma bëggoon a leeral quoi, muy temps yi napp ngeen maanaam laay fu victime yi daal, mooy ñii di faral def ay kaaw ak tons mii nga xam ni day dagg yi ndey ba fajar.
Ah, moom kay deroor yi moo ñu fa yéege rek ngant, waaye wax dëgg.
Non, ñoom ñii kay laay.
Waaye wax dëgg.
Non, ñoom ñii kay laay. Rabia, waa xaar ma jël la. Waaw, mooy bi woon sànq noonu.
Mohamed Ghazali Ibn Taymiya de nee na nit ki mën naa dem ba ne anal xaq, maa Yàlla.
Maa Yàlla.
Anal xaq aw subhaani aw maa fi
Rabia, sa demande neewu fi de, est-ce que doo ko Retiré, dugalaat ko.
Oxti, xaaral ma xool.
Xaaral Ma yéegal sëñ Mouhamad.
Laa oxti.
Te xoolal kii Baylo moom taa xoola boo seetloo ay kàddoom di nga ci dégg ay kàddu taw daal, ndax mi ngi naan yéen a fi maye gaynde, may ngeen sëñ Muntaxa daal. Yooyu yëpp ay kàddu taw la woon rek seen li tons yi yàq Waay.
Khalil Rahman. Khalil.
Publier ko Baylo.
Khalil.
Baylo nee na xamul nu ñi maye gaynde, Baylo moo ñemee Yàlla.
Khalil Rahman.
Wallahi waxu la dëgg.
Waaw.
Liral ma ko, liral ma ko, ñëpp dégg ko. Liral ma loolu noonu, ñëpp dégg ko, liral ma ko.
Ah, ma xool.
Ci ginnaaw laa koy def.
Da ne ah, xool fa mu commencé dafa sori nag, ma ngi pa tàmbale page 347, mais man maa ngi 350 rek, dama la koy tënkal. Léegi dafa ne par exemple dane wa min haulaay, am na ci gaa yooyu nga xam ne dañuy am ay xaal, man xalaba alay zikrullahi wa tawxidu lahu wal mahabbatu ata xaaba bil mashkuri al mashhudi al mahbubi al mahbud xammaa si waahu, nga xam ne ñooñu dañuy fàddu ci zikkar yi ñuy zikkar ak teewlu gi ñuy teewlu suñ boroom ak sopp gi ñu koy sopp ba dootuñ gis leneen. Mu ne kama yaxsulu li baxdil aashiqina fi xaybatihi bi masxuqihi amma siwaahu, Niki ni nga xamee ne aashiqiina da mooy amoureux, ñi bëgg dañuy fàddu ci mbëggeel gi, moo xam ne dañuy bëgg ba dootuñ kii dara. Fa yaqulu ahaduhum fi haadihi al xaali, kenn ci ñoom day wax ci aal boobu: anal xaq, man maay Yàlla, aw subhaani, wala tudd naa sama sell, aw maa fil jubbati illallahu, sama biir yére bi, sama mbubb mi Yàllaa ci ne. Wa minhum man xalaba alay xaalu rajaa, am na ñoo xam ne xaalu rajaa, yaakaar, war rahmati, ak yërmande, xataa xaala, ba mu wax ne ab sutu sa jaadati xalaa jahannama, sama sijaara gi maa ngi koy lal ci jahannama. Maanaam li mu bëgg a wax fii mooy safara amul rek, nga xam ne da ngaa dajji ponk ci ngëm Yàlla, ndax al imaanu nu mu bi yawmil aaxiri, gëm bisu penc suñ borom ba dafa war te daa gëm bokk ci gëm bis penc, nga gëm lam làmboo. Yow nga ne yow di nga lal sa sijaara fa safara war a nekk. Xam nga safara moom kenn du fa lal sa sijaara te deewoo. Loolu day bëgg a wax rek safara amut. Fa man xaala hada fi xaali zawali aqlihi bi xaysu yakunu ka sakraani aw il mulahi wa kaana sababu lazi awjaba dhalika gayra manhiyin anhu shar'an fala ithma alayhi. Gis nga, bu dee daf ko wax ci xaal boo xam ne nii dafa tàqale, dafa xaal bi daf koo yóbbee ba nekkatu fi, mu mel ni ku màndi, te li waral xaal boobu nekkut lu bon, maanaam tuxut yàmba, naanut sàngara, nee na loolu fala isma alayhi, du ci am bàkkaar, ndax xaal bi moom mu ngi ko jëlee ci ay zikkar ay yooyu. Gis nga, mais nañ leen commentaire ci kii bi. Xam nga wahabis yi ay défaillant lañ, ñoom dañuy xool panel yi di, c'est que message lañ bëgg a jàllale, mais message jàllut de.
Te ku ko bàyyi woon day samp débat noonu de pour débat ak Fadam quoi.
Imam Lamine, gis naa la.
Non, c'est ay moom waroon a may 5 minutes, 5 minutes kese, ma daj li mu fi wax lépp ba pare. Non.
Wahabis yi xanaa amuñu xaalis, dañoo waroon a maye gaynde 200 000.
300 la de. Non, tons dafa réew moom.
Rabbu sama
Wax dëgg Yàlla, yow gars yi di waxtaanee lu am solo.
Ay kon affaire yi dara ñoru ko ci, affaire yi Dara ñoru ko ci.
ay nekk muus. Ñoru ko di mu jéen.
Milliards yi moo waroon a may.
Yàgg waa si loolu mooy seen problème. Maanaam Sénégal ñoom li ñuy wax dañoo defe ne ñor na Sénégalais yi, mais ñurale, parce que Sénégalais dafa xam wax lu ñuy wax masaadirul kalaam, wax bu jógee ci kan la jóg. Sénégalais day jàngat yow miy wax kan nga, ndax ki ngay waxal da nga koo noono wala da ngay wax ngir Yàlla tax. Yooyu yëpp dañ koy xam, te xam nañ ne wahabis noonu sëriñ la. Mais nag Yàlla naal natt na ma rek, waroon na maa may 5 minutes, 5 minutes.
Wallaay.
Kon bu boobaa dama leen wan ne ñoom toppuñ yonent bi de, loolu ay slogan la rek, ndax man mii damaa gëm ne yonent bi laay topp, keneen gëm ne yonent bi. Léegi ñoom daa am kuñ topp mu leen di jàngal ay xalaat, tudd ci ay xalaat, wax rey nit yi ñu rey nit, rey ay nit, wax yonent bi waxoon ci ñoom mujjug jamono danañ ñëw di wax ne ñoom ñooy topp lii te fekk toppuñ la. Dajji loolu lépp taxaw nag samp di ko xaar ba xam muy indi. Ba pare ubbi woon naa téere sëriñam, maanaam seen téere yi sadik yi nga xam ne yu bon lañ fay wax, nga xam ne dañ naan nangam ku ko wax yéefar nga, ma jukkeel ko ci tuuti ba pare taal caméra bi nag li gën a garaaw.
Nee na Yàlla yenent bi dong lañu toppaloo, moom lañu toppaloo, maanaam wérul kii. Wawul amri minkum, kon noo koy def kon.
Non, foofu kay Ne boo dikkoon dugal loolu rek da ngay def, day defaraat wax ji. Léegi bu defaraatee wax ji nag da nga naan ah sa waay moom de lii rek la waxoon, te tey ñii ba ngi ñëwaat naan war nañoo topp diw ak diw. Kon da ngaa waroon
Même sànq tamit boo seetloo tons mi ngi koy wax lu am solo, ndax bu fekkee dafa ni exactement aay bi Yàlla dafa mel ni waa Sénégal la doon faxal, kon maanaam ñun ay kii lañu, wérul quoi baylo.
Ah non, wahabis daal jamono jii dañoo jaaxle.
Ko Yàlla kii quoi.
Boo xoolee léegi panel yi ñuy dem mooy panel yu am mbooloo yi, parce que bu dee suñ digganteeg ñoom moom leer na naa léegi mënatuñ fee wax xam-xam. Léegi dañuy dem ci Sénégalais lambda yi nga xam ne ñoom suivre ñu woon affaire yi, léegi di jàllale ay message, mais message bi dafa ànd ak yar, ànd ak teggin, ànd ak xam-xam. Léegi nag li ñu wutaleeg ñoom, ñun biñ dikkoon dañuy wax li Yàlla wax rek, toog di leen déglu. Ñoom faaw ñu attaqué waale sëriñ si. Mais nag lii ngant la quoi, il faut ñun ñuy dem ci live yooyu tamit di leeral.
Non, léegi kay loolu gars yi mujj nañ see
Topp rek ñoom fuñ dem rek fekk leen ko.
Waaw.
Xoolal
saa fi toll nii moom dem rek, wax dëgg Yàlla.
Ñoom fuñ dugg rek fekk leen.
Looloo tax ma yegg.
Dañuy jaxase bay ci biir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa leen di ziar.
Yokkal baat yi, sëñ ndigal.
Waaw.
Gars yi, maa ngi ziar, mais sama gars yi tap leen live ba mu àgg 100K. Nañ gars yi, tap leen live mu àgg 100K. Ndigal.
Léegi.
Ndigal même tur gars yi tap leen live mu àgg 100K waay.
Yéen may dégg ni?
Fat fat.
Partagé leen Fadam live bi. Xaw ma koy Fadam, gars yi nee ngeen woo Fadam.
Fadam, Fadam.
Waaw.
Non, Fadam, maa ko doon woo noonu si live bi pour nekkoon na la jël, parce que dama gis gars yi di bind noonu su suuf naan Fadam jëlal, jëlal Ibra Faati, jëlal Ibra Faati.
Am na modérateur waa ji si foofu doon dugal Ndax am na koo xam ne bu defee demande danaan da koy annulé waat.
Envoyé naa la message sax yow balaa mooy loolu. Waaw, gars yi ñoo ko loolu noonu.
Ok.
Non, moom dalay jàppal live, moom dalay jàppal live incha Allah. Looloo gën a tax sax ma yëg.
Imam kan moo fa nekk Modérateur, mais Fadam waa
Bon, gars yi ñu ngi dox ci loolu.
Mi ngi ñëw. Fadam mi ngi ñëw.
ji def ko woon modérateur.
Fadam mi ngi ñëw.
Waa ji def ko modérateur mais def na imam kan modérateur moom.
Waaw, non, mu ngi ñëw incha Allah.
Yegg
Kon kay moo tax damay gis ñu naan ma le modérateur a refusé ta demande.
Léegi léegi li ma bëgg a wax mooy ñun léegi jeu bi. Ay duul waay, wàññi sa baat waaw. Li ma bëgg a wax mooy jeu bi daa am leneen, beneen sens bu mu beneen tournure bu mu jël quoi. Moment bii ñu toll nii, guerre des médias lañ toll ak ñoom, parce que ñoom déjà de un, ñoom ñoo fi indoon bay na naa wa bay na kumul addila wal kutub suñu diggante ak ñoom. Nee nañ dalili la ak xawma téere yi. Ñu dem ba ci biir loolu arrangé tu leen, message bi jàllatul fi leen Ibra Faati fekk noggatu leen, fi leen yeneen gaay yi fekk noggatu leen. Xam Yàlla dogal na sax, il paraît que maa ngi gis kii ma ngi bind si page am, xaw ma def na ko aussi statut, mooy Ubaydu Rabi. Nee na tamit day defaat retour. Gaay yëpp nee na dañuy defaat retour. Guerre des médias lañ toll ñun ak ñoom. Jamono ji ñu toll nii.
Jërëjëf ndigal.
Fadam woo nañ ko, waxtaan nañu ak moom ba
Mais ma kay ndigal dagguma la, Yàlla bu la Yàlla dagg de, mais dem si Ahmed Cissé tamit, loolu tamit lii la de.
Allahumma.
Ibra Faati kii Ahmed Cissé.
Non, loolu Yëpp lijjante na ko. Lu ma leen di expliquer ne maam moom laa bëgg benn une minute rek ma leeral ko, après comme ça ñu xool leneen lu ñu kii. Guerre des médias lañ toll ak ñoom. Ñoom bu ñu bëggee, ñun mun nañ fay xëy na comme yenn gars yi wàdd mun wàdd moom du fay ñenn ñi, mais bu ñu bëggee pour ay genre maanaam nu mu tuddati, laay fa góor jigéen boobu noonu te góor jigéen bi di fa nekk Kaliphone, bu ñu bëggee ñu dem fa, kenn du yéeg, Ibra Faati kese ak ñoom. Mais leneen li moom, Ibra Faati dinañ la jox benn programme bu nga xam ne après nga étudier ko, nga xool jour bu nga xam ne yow bëgg nga ko rek maam. Après waa Agdaas dinañ woo kooku ne ko jour bi ni Ibra Faati dina fa ñëw ci kàttanu Yàlla. Loolu teg nañ loolu ba pare si kàttanu Yàlla. Mooy dinañ dem ci Fadam.
Incha Allah.
Bëgg ma wax gars yi ñu kii, après gars yi ñu di ñu fa jiitu daal. Mais loolu noonu nañ la naa la envoyé léegi benn programme bu nga xam ne ci ponkal yooyu noonu yëpp la. Heure boo ko bëggee rek nga ne ma tey nañ dem ci diw, ñu lancé ko si TikTok bi, ñëpp ñu dem foofu nag. Dañoo toll ci guerre des médias ñun ak ñoom. Ñoom dañoo nekk seen live yi, gars yi di leen fa fekk di leen duma ba live yi yéegatul.
Mais bu fekkee Fadam daa nekk suuf mu def demande.
Live yi dematul nu mu daan demee seen live yi. Fadam, xaaral ma wàcc woo ko.
Kii Même live Fadam sax foofu war nañ fa mën a yaatal.
Déjà. Non, boobu est-ce que nekkul fa la ñuy njëkkee sax, incha Allah, parce que dama ko ne bu ma ko woowee, dama ko ne bu ñuy live na woowaale buuse mu yéeg toog, après Ibra Faati ak Ubaydu Rabi wala ak Maïsa wala ku ci munta kii rek, Sofiane yi yéeg fa. Ñoom message bu ñu bëgg mu jàll, bu Yàlla defee jàmm du jàll. Ñu xamal leen kan mooy seen waajooj noonu, seen waajooj nga xam ne moom raykatu nit la. Ñoom ñëpp ñu taxaw ne waaji du raykatu nit, ñu ne leen kii mooy seen sëriñ, ñu ne ñoom kooku du seen sëriñ, ñu taxaw ne leen kii raykatu nit la, ñu bëgg ko défendre. Ah, seen waa ji taxaw bind benn livre, taxaw fii nii fenal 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 kilifa yëpp. Ñu taxaw ne diw mi lii la wax, ngeen ne noonu diw mi waxul lii, lii la ko bëggoon waxee. Lan moo tax yéen léegi nu nga bëgg a jàppalee ngant sa sëriñ boobu noonu, mënoo ko jàppalee ngant sunu sëriñ? Lii dina leer bu Yàlla defee jaam, incha Allah. Dinaa envoyé benn programme léegi Ibra Faty.
Non, lii kii sonn la de.
Mooy loolu nag, yàlla na la Yàlla gën a taxaw.
Wallaay lii sonn la.
Waaw.
Seen yii nga leen di gis ñu dem si laay fu kaakat yeeg di kii fa di fa jéem a leeral lii yëpp Sonn la.
Non. Merci beaucoup. Jërëjëf. Comme nii nag ñoom ñoo doon jooy, ñoom ñoo doon jooy ne ñoom amuñu bàjjen ndax kenn du leen kii, nguur bi nangam ak nangam. Fu mu toll nii jamono ji am nañ bàjjen, comme Pambay nee na mooy seen bàjjen moom. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa léegi xanaa imam kan moo doon dindi sama modéra xaw ma sama demande yi. Laay fa toog Demande am ñu koy annulé.
Ah, leeruñu de.
Moo modérateur la, moo ko doon annulé.
Kii defe naa la ma yéeg mu wàcc.
Salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Kiitin ñëwal waa kiitin.
Maa ngi tuub nag si kàddu bi ma jël.
Waa geeral ma ma jëli tisbaar, maa ngi dégg.
Waaw.
Waaw, baax na.
Waaw.
Ñëwal waa.
Maa ngi tuub si kàddu bi ma jël. Maa tey dafa am loo xam ne daf maa metti.
Ah ok. Taalibe la waa, ñëwal taalibe kiitin waa.
Waaw.
Ñëwal.
Dafa am lu ma metti tey ndax daanaka live boobu noonu nekkoon naa si ba Fadam doon waxtaan ak ma imam. Léegi seen stratégie yëpp, maanaam léegi guerre bi dafa am benn tournure bu mu jël. Stratégie bi mooy lan? Mooy dem si compte yoo xam ne dañu fay kaa wala wax ci ay sujets yoo xam ne mbooloo ba lu mu fay teew dafay ëpp, dafay bëri, ñu dem fa nag. Imam bu benn buntu dong la woon, benn porte dong la woon pour bàyyiloo mën a yéeg foofu. Comme Fadam moom ñëw na, te Fadam moom bu ñëwee ci benn live Moom ñi koy topp day bëri, moo tax live bi dem ba 5000 et quelque. Moo tax kii ni bàyyi loolu li muy def nii yëpp gëmul dara. Imam bii ni benn porte, benn pion la woon kese. Léegi pour tontu Khalil, man loolu nag bàkkaar jooju noonu de bu dee dama koy man la engagé, man jot naa ni day imam moo la wàccee. Man loolu laa jotoon, imam moo nangutoon a jël say demande. Maa ngi nekkoon foofu ba léegi ci suuf di def jëlal Ibra Faty, jëlal Ibra Faty, jëlal Ibra Faty. Woo naa sax Xaadim Njaay lutteur, ndax man awma accès Fadam, awma xaw ma numéro. Bu ma ko xamoon tamit dinañ ko jëm a préparé. Xaadim Njaay lutteur moom aussi amu ko. Woo naa Njaay taalibe sànq, ma ne ko ah gis naa live bii nii de, il faut am na ay nit ñu bëri faa suñuy borom xam-xam dem foofu noonu. Bi ma déggee ni kii dafa bëgg a yéegee bàyyi loo, ma xam ni kii buñ ko bàyyee ak 5000 personnes dana fa wax toj-toj yoo xam ne moom kenn du xam fu ñu koy expliquer. Moo tax instant bii nii affaire bi c'est critique, cas bi dafa critique, faaw ñu jug mobiliser wu. Képp koo xam ne yaa ngi ci biir TikTok bi, des fois ngay def ay ronde di wër live bu am doole rek, nañ ko teel a signaler suñu borom xam-xam dem fa. Maanaam instant bii nii dañoo nekk entre la vie et la mort. Lii faaw ñu leer ko, ndax xam nga fen moo gën a neex a propager que dëgg ci jamono jii. Fen moo gën a neex a propager, ñëppay gëm fen ñëpp, waaye dëgg nag pour nit ki gëm ko day xaw a metti. Moo tax nag bëggoon naa côté boobu noonu ñu jéem a def maanaam lu am solo. Sànq bu ma gisee waa ji naan ay faaw ñu am gaynde, ah gaynde ñu ñëpp bëgg na am gaynde, waaye gaynde moom saay mooy loolu. Yàlla xam doy na. Mooy noonu, mooy noonu. Ñun lu ñu mën def mooy lan? Mooy tapoter, partager li nga xam ne moom la ñu am ci ay fleur ak yooyu noonu ñu joxe ko. Loolu rek la ñu mën. Waaw, loolu rek laa bëggoon wax. Maa ngi tuub nag.
Kaay tàppte waale leen. Ñëwal waa, bismillah, ñëwal waa, ñëwal.
Ñoo ngi siyaare bu baax. Jërëjëf Ibra Faty. Guerre bi mu commencé, bi mu changé tournure dafay yàgg. Parce que bu ngeen xoolee seen live beeg Adama Sène dafa am lu mu indi, mais Adama Sène mënul exploiter loolu, dafa dem fay. Léegi nag Baylo fi mu toll nii mooy jël, mais Imam Kane la ñuy use. Te fi mu toll nii am na kuy écho de, maa ngi déggaat sa bopp de.
Non, Cheikh Ibra Faty moo fayul micro bi.
Ah, ok.
Demal, demal.
Léegi li ci graaw mooy ñun suñu jëmmi bopp, Baylo, Ibra Faty il a réussi une chose ci Baylo. Automatiquement que mu yéeg, boo xoolee intonation voix wu Baylo dafa changé. Donc maanaam terroriser bi ñu koy terroriser mi ngi ñëw di won ko ne faalewu ma la, ndax bu njëkk moom jàppoon na ni moom kuy jonkan di kii moom moo la gën, kuy wax ci TikTok moom jàpp na ni moom moo la gën. Mais fi mu toll nii moom leer na ko ni Ibra Faty da ko terroriser, ndax fu mu dem ñu fekk ko fa, bu fa julee ay jonkanam Ibra Faty bale ko moom set teg ne la. Jonkanam Ibra Faty bale ko moom set teg ne la. Intéressant parce que xam nga lu tax ci ñoom c'est très intéressant, parce que live cas yooyu noonu amul kenn ku fa xam diine, wala bu fa amee ay benn ñaar la. Ñooñu la ñuy ñëw rey leen pour des beaux discours. Te lii nii loxoy Pambaay gi jugu ci, lii nii loxoy bàjjan mbaaye jugu ci. Bàyyi leen xel bu baax nag, maa leen di charat bu baax, di leen bëggee bu baax a baax yéen ñëpp.
Alhamdu wa shukru, bismillah, alhamdu wa shukru. Juum naa sax nu ma ko teel def nii. Alhamdu wa shukru, yaa ngi fi?
Waaw.
Ok, ñëw fi. Ah ok, dikk na waa. Ñu ngi lay ziar, bismillah.
Waaw, ñu lay delloo ziar, macha Allah, di wax rek alhamdulilahi rabil alamin, tàmbale suñu kàddu foofu. Di wax ne rek bàyyi la moom, xam naa ne ku Yàlla suturaal la bisu tey ji. Wax dëgg fa Yàlla, maa ngi doon xool naan gaynde, wallaay su ma amoon, waxuma la gaynde, waaye su ma amoon gileem sax dinaa ko sànnil tons ngir lan dëgg feeñ, ngir bay la wër gi muy wër di fen, bay la wër gi muy wër di fen temps yi, maanaam ni ko ci bàyyi léegi rek waxee, maanaam traumatisé bu ko Ibra Faty di traumatisé tax na fi mu nekk nii àndatul ak sagoon fi mu ne lii, tax na fi mu nekk nii àndatul ak sagoon fi mu ne lii.
Maanaam Yàlla bu naree defar day mel ni lu yàq. Jaan suuf ja tànk ci suuf, jaan ci suuf, yàgg yàgg dinañ dajewaat. Yàgg nañoo daje, Ibra Faati toroxal leen. Yàgg nañoo daje ko Baytara bi Njaay mu toroxal leen. Bay la ku nekk xam ne liir sax mënu ko. Barki démb ci débat bi mujjee débat ak Ibra Faati, dafa wax ne benn baat bu mu doon wax, teewlootu ba bayit bi. Man ni ma duggloo ci live bi sax ba enregistré ko, tayuma ko, mais dama yam ci juste débat bi rek, taal sama enregistrement, taal sama enregistrement. Bi ma taalee juste dégg baat bi ko Ibra Faati naan bay la wax ne lii, mu naan ko fan laa ko waxe. Maanaam tey jii bu fekkutoon loolu noonu ne enregistrement bi am na, maanaam fen yi nii fen day gën a law. Sax wahabiste lu mu lay wax gëmu ko. Imagine toi nit di wax benn affaire, wax bi mu koy wax matul sax 2 minutes, Ibra Faati ñëw ne ko wax nga ne ko ad dunya, waaw, wax nga ne ad dunya, mu ne ko fan laa waxee ad dunya. Maanaam ci diggante 2 minutes moo lay wan ne ñoom li ñuy wax lépp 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 ay fen la. Mais nag du ñàkk moom ñu organiser benn débat boo xam ne Ibra Faati mii dafay ñëw, comme ni ko ndigal saa borom waxee, wala ku mel ne Ubayda Rabbihi Njaay, ñu jàkkaarloo ak ñoom, parce que fi mu ne nii dañoo toll ci instant bi ñoom dañoo fayit fi mu nekk nii. Maanaam dugg nañ ci téere yi, bay na naaw bay na kumul adilla wal kutub, téere yi doxul, ñu ubbil leen seen téere yi, bépp bépp caay-caay goo xam ne seen sëriñ si ñu ngi ko nekke woon. Ku ci mel ni Ibra Faati mi génn na ko won ko Sénégalais yi ba ñëpp xam ne ñii ci ay fen yu métti lañ nekk. Lépp loo xam ne ñu ngi koy bañ, muy ci wàllum sëriñ ak muy ci wàllum nangam, boo demee ci seen téere wér di ñuy joxe yëpp mi ngi dem ci seen téere fees fa dell, bokk di bokkaale Yàlla guddeeg bëccëg, bokkaale gi ñuy jiiñ nit ñi ndekete ñoom ci ñoom lañ nekk. Mais nag du yàgg dara bu soobee Yàlla dajale da def benn live boo xam ne comme nii lay demee rek, dem ci live bu mag. Fi ne nii moom buñ seexlooti dara, am na ci yoo xam ne dañ ko daan seexlu bu njëkk, comme ñoom seexlu wuñ góor jigéen. Bay la moom wax dëgg fa Yàlla, man bu demee rejoindre ngóor jigéen ñi, man loolu du ma bett, ndax ci ñoom rek ci ñoom ngay dégg bi fa maire boobu ñuy woowee maire Zoumaya wax na ko, nee na ko booy wax da ngay mel ni ngóor jigéen. Ñi nekk ci moom ñëpp, ku ci mel ne Alpha Ba traité na ko, ku ci mel ne ñi nekk ci ñoom ñëpp nee nañ ko yow daanaka booy wax comme ngóor jigéen. Kon moom bu demee ci ngóor jigéen ñi, dañuy xam ne 1 plus 1 égale 2 rek la, 1 plus 1 égale 2. Wahabiste seexluwul dara. Wahabiste li gën a bon ci jamono ji mooy fen, ndax fen lu bari da cee bokk. Nit ki bokkaale sax dafa fen. Fen boo dee xool li tax yonente bi banoon ko, bañ ne ko ndax nit dina fen, jullit dina naan sàngara, mu ne waaw, mën na koo def, jullit dina nangam, mu ne mën na koo def, jullit dina nangam. Bi ñu ëgsee ci fen, daf ne la ne jullit du fen. Li waral loolu mooy ki nga xam ne day bokkaale sax mi ngi fen, kii naan sàngara mi ngi fen, ndax fen mooy ki nga xam ne dafay def loo xam ne du dëgg rek, loolu mooy fen. Te wahabiste fan la sanc aw yoonam mooy ci ay fen. Ku la ci gën a weex tàll ak bi jaaw moo la dàq fen. Kon fen yi nga xam ne ñu ngi koy fen di wër ci panel yi, fu ne ñu dem fa di fa wane seen fen yi. Ñun tamit comme ni ko waa ji waxee rek, képp koo xam ne gis na leen ci benn live ñuy fen, nañ woo suñ borom xam-xam yi ñu dem foofu leeral fen yi nii fen. Comme ñu nekk ci kaw dafa bari nag, xam naa damay bàyyi gars yi revenir, mais daal sëñ Ibra Faati, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm ak mbokki taalibe yëpp. Gis nañ taxawaay yi bu baax. Nii rek la, maanaam diina lañ nekk. Képp koo xam ne dafa bëgg a yàq diina ji, nañ taxaw jàmmaarloo moom, ndax leer na ma ne bu doon xare lañ nekk jamono yonente bi, sufiyanke yi ñooy nekk soldaar yi, ñoom ñooy taxaw taxawaayu Seydina Omar, ñooy taxaw taxawaayu Seydina Ali, ñooy taxaw say taxawaayu saxaaba yi rek. Sufiyanke yi rek ñoo jël loolu, ñooy wane seen kanam yi ci live yi, ñooy jël seen alal di ko def ci live yi, ñooy jël seen alal yi di ko def ci jumaa yeeg jàkka yi, di ko def ci diina ji ngir diina taxaw. Ñoom ñooy génn di dem di jëli concours alquran yi nga xam ne moo am ci biti. Lépp loo xam ne lu baax la rek, sufiyanke yi ñoom ñoo ko fi def. Wahabis nag lenn la man mooy wax. Wax jooju nga xam ne ñoom lañ nekk nag, wax dëgg fa Yàlla, dàq ñu ñoo wax, ëpp ñu ñu xam-xam, ëpp ñu ay moyen. Kon daal fépp xam ne jaar nañ fa fen, nañ fa jaar defar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, macha Allah. Alhamdulilah, shukur. Rabia, ñëwal.
Ok, maa ngi jéggalu sax de.
Xaaral ñu aj Rabia ci kaw.
Non, man kay jël. Xam nga lan moo ma jaaxal? Waaw, lan moo tax Ibra Faati waxul léegi? Kan moo envoyé Baylo gaynde ba toos bi toos moom nga xamante ni xaalis la jël? Ibra Faati, lan moo tax waxoo?
Ah waaw, parce que da fekk envoyé wuñ gaynde kenn du waxaat.
Mais boobu moom Sofiane la wax ñu envoyé ko gaynde wala ñeene waa axlu gaynde so
Man de kay la wax envoyé gaynde.
Non, ku ko yónnee baax na, mais daal nee na yónnee nañu baylo daal, nan ko yónnee gars yi, yónnee ko gaynde bu ndaw bi mu ni boobu du gaynde Muus la.
Mais Baylo kat moo ko yónnee gaynde. Baylo kat moo ko yónnee gaynde, mooy mbokkam yi. Léegi ñoom CMF ñooñu noonu ak ñoom benn waay, xanaa ñooy milliardaire waa axlu wahabis yi. Lan moo teree woon ñu yónnee gaynde pour débat bi continuer?
Rabia, doo ma tontu waa leen ñii si suuf di bind Baylo Sela. Yéen a ñàkk ko ngeen kennal de yéen ñii.
Mais kenn nit moo wax Baylo dafa wax kenn tontu ko kay, kon kay c'est normal ñu ne Baylo sax. Maa ngi jéggalu, ñëwal bébé fa.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Si jàmm.
Alhamdulilah.
Ñaana jàmm yàgg.
Alhamdulillah.
Incha Allah, bismillah.
Maa ngi woon ci live bi. Live bi daanaka wàcce naa kii bi yépp, mais man li ma naqari mooy liñ la bàyyiwul nga wax, loolu kese mooy sama naqar.
Ndeysaan.
Ndax moom yow yéeg nga bi nga yéegee kee envoyé nañ ko gaynde bim ne gaynde laa bëgg, su ma amul gaynde damay dagg live bi, damay quitté, waxtaan wi du egg. Dégg nga lim ko tontu? Ana murid yi na la murid yi envoyé gaynde, ndax ñoom ñoo indil Sëñ Muntaxa ñaari gaynde, ñoom am nañ gaynde. Xam nga loolu la ko tontu, nañ la envoyé gaynde. Waxuma la dara sax, mais ñi abonné su ñoom rek kenn xamul num toll. Mais pourquoi pas ñun tamit ñu soutenir suñuy maam, soutenir li ñu xam. Moom bu fekkoon ne moom envoyé nañ ko gaynde, incha Allah waxtaan wi day egg. Man su ma ko amoon, awma gaynde, waaye su ma ko amoon, wallahi azim dama ko koy envoyé, ndax ñun amuñu lu dul suñ sëriñ. Dëgg la nag, dañoo juddu fekk suñuy baay di topp suñ Tuubaa, suñuy ndey di topp suñ Tuubaa, suñuy maam di topp suñ Tuubaa. Kon ñun dañoo war a topp suñ Tuubaa, ndax loolu ci la ñu nàmpatal.
Wallaahi.
Jaar jaar fii la Sëñ Tuubaa jaar, kii mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa kan la daan topp? Seydina Muhammad. Sëñ Tuubaa ci lan lañu xiir? Topp leen Yàlla, topp leen Seydina Muhammad. Sëñ Tuubaa xiiruñu ci lu dul lu baax, teguñu tamit ci lu dul lu baax.
Waaw.
À part sa ñaari waajur, yow léegi yow soo sa ñaari waajur soo leen lijjantiwul, kan ngay lijjanti? Bu fekkoon ne tey ñoom ñooñu ba si ñun ñi, bu fekkoon ne tey dangaa judd, sa yaay jël la xoj la sa hôpital ba ba nga dee, doo xam, doo dund. Léegi ki la xam ni nag moo la ëmb 9 mois, indi la si àdduna bi, pattalu la, làggalu la, defu la dara, soo ko toppul kan ngay topp? Kantaa ñoom nag ndegem dañ ñoo woo ci guerre, dañ leen a war a wuy ci guerre bi bam jeex tàkk.
Wallaay.
Sëriñ nag soo ko amee danga kaa war a soutenir.
Léegi de ñoom seen guerre bi ñoom de léegi xañuñu ci dara, lu ñu am jël ay góor jigéen ak ay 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 yi toos moomu.
Ah waaw, comme que ñoom ñoo ñu ci woo kay, nañ leen ci wuyu bam jeex. Fadam Yàlla xam na ni Fadam mu nanguwuñ ko woon a dugg, ndax xam nañ li ñuy wax dara du ci dëgg. Doon na leen saaga sax, dem na ba leen di saaga, moom buñ ko bàyyi woon dina leen saaga, parce que xam nañ ni ñoom nekkuñu ci dëgg. Buñ toogee Tuubaa lii.
Ñaareel ba mooy Mooy Baylo, est-ce que mës ngeen gis benn live bu Cheikh Ibra Fati jëkk yéeg, Baylo di xataraay si suuf ngir bëgg yéeg? Non, non, Cheikh Ibra Fati rek mooy dem te fekki yow mi bind si suuf ni invité leen Baylo, moom kay moo fi dul ñëw fi mu ne nii kay nga ray ko laa la wax, jël paaka rendi ko moo koy gënal fuuf mu yéeg ci live yi nii. Yàlla xam na ko, xalaatu ko laa la wax, xalaatu ko, xalaatu ko.
Comme du dem rek.
Xalaatu ko, wallaay xalaatu ko. Slogan, ñëwal slogan.
Fu muy na neex.
Ah.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen ziar yéen ñëpp.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Rio, maa ngi leen ziar yéen ñëpp.
Waaye Xamu leen fu mu
Ibra Fall, maa ngi leen ziar yéen ñëpp. Mais sama gars yi, yéen ñi nekk suuf, gars yi di leen tapte live bi fat fat, dafa war a mën a àgg 100 000 ka fat fat, pas muy yàgg, parce que Ibra Faty mii suñu héros la franchement. Gis nga bi la yëgee ci live comme c'est que dama judduwaat franchement. Ba loolu ba fa nekkee moom kese dama tàgg cër, sama xol bàyyi bon. Danaa ba Sama téléphone sax, billahi wallahi.
Da ngay firi.
Mais bi ma taal sama téléphone gis la, sama xol dafa sedd guy. Parce que xam ba dafa nekk di ko dafa mën a fen, te buy fen bu la indee laay xoolal nga ne waajaa ngi, te fekk na fen rek la man. Borom boobu yi nooy, c'est le problème, billahi wallahi, dafa mën a fen, yaa ngi dégg. Mais jamono bi nag Ibra Faty, comme bu njëkk ñun danaa wax naan ñun bu ñu dem seen live ñun ñoo la wax, mais loolu day jeex, il faut ñuy dem. Xam nga moo tax gis nga gars yi
Mais kii Nañu taxaw leeral foofu nag tuuti.
Maa ma ñëw.
Bu dee sama zaar yi nga xam ne jàngunu nag moom kenn autorisé wu leen na leer yëpp.
Non, foofu laa Foofu laa waxee, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Ok, ñëwal, ñëwal leeral
maa ngi ñëw sax. Waaw, bu dee wuy ma.
Commentaire yi bu leen ko tëj. Yeggale, waa ñëw nga yeggale.
Non, xam peut-être dafa bëgg gaay tàppate. Gis nga comme nga Ibra Faty recevoir nga terrain bu ne bàyyi loolu ne bañ du ñëw. Maam Amène Ndiaye mi ni nga koy waxee chaque jour, yaa ngi dégg, génnal. Gis nga Ibra Faty bu nekkee ci bàyyi loolu, bu nekkee ci panel bi wax, bu Ibra Faty ñëwee rek day énervé spécial, day tàmbali impoli, di tàmbali wax lu ko neex. Ay jox ko 500 000, kaay kaay.
Waxal keneen, daa mel ni dafa jàpp.
Maa ngi tudd de.
Bàyyi leen gars yi ñu commentaire Ñoom ñoo ngi di tàppate waale.
wuy ma day énervé. Wuy ma, bu ñëwee gis nga bàyyiloo bu gisee Ibra Faty ci Ibra Faty bu xasee ba yéeg rek bàyyiloo énervé na ta wala wana réewane goo xam te ni xoolal Ibra Faty daa ñëw rek mu tame naa mun taxaali mun taxaale mun taxaali mun taxaali bëggul lu yëkkati xol bi te xamul ni wallahi xamul suñ mag ñi li ñu def ci ñun da kaa ump. Ñun mën nga itam def ñu lu ne duñ mer, lu neex mën nga yox duñ mer, mais xam-xam moom na leer naññ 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 ci ita te lépp dafa lamboo ci yar ak teggin. Ñoom réew nañ, xamuñu waxin, mais chaque jour que jafe isa bi stratégie rek lañ des dem génn dem ci panel mag yi, panel yi nga xam ay panel góor jigéen. Man non, ñi ay pexe lañ jeexal takk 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 takk, dañoo desewul dara dara dara. Xam nga bu nee ba iri Pambaay, Pambaay ñëpp xam ci li mu nekk, Yàlla ko Yàlla waññi ay njàqare, ñëpp xam ci li mu nekk. Bu nee boo ko jéem iri di ko jéem a convaincre ñoom ñii sës nan, wallahi sës nan. Mais Ibra Faty yow moom yaay suñu héros, fuñ man di dem instant bi nan la yóbbaale, fuñ man di dem xam yaa sax fay raaroon na, mais ñëwaat na incha allah rabbi. Bu ko defee moom panel buñ mën di yëg moom invitation bi na ñëw nga fekk radd rek mu wàcc radd rek. Waaye loolu xam naa ci kanam tuuti moom buy dem ni sax mu bàyyi TikTok moom maa la wax loolu. Parce que maam Ameth Ndiaye ba fu ne dem na fa, fu ne fu ne fu ne fu ne dem na fa. Bu sësee rek wàcc
Après di nga ñëw, dégg nga.
Salaamaaleykum.
Loolu nga ñëwal.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. A mel ni waa ji bind taalibe.
Taalibe ñoo ngi ziar suñu mbokk taalibe yëpp.
Taalibe Cheikh Ibra Faty. Ñoo ngi lay ziar.
Kenn.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Daa am rek luñ bëgg.
Eh gars yi, maa ngi
Waaleykum
daa am luñ bëggoon a jàllale lu ndaw rek. Ndax
ah sama sëriñ, maa ngi lay ziar.
Naka tawfeex yi?
Maa ngi lay bégg lu bëri bëri, di rafet lu baax liggéey bi.
Ziar.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi sant gars yi di maa ngi rafetlu liggéey bi ngeen di jàllee ci wahabiste gars yi. Maa ngi dagg vidéo yi di ko jàlle. Ah allo, yéen a may dégg?
Ma lay dégg bu baax.
Maa ngi leen di bégg bu baax, di nuyu ñëpp rek. Waaw, maa ngi nuyu bu baax liggéey ñëpp, di nuyu gars yi fi nekk, ñi fi nekkul ñëpp, di rafetlu liggéey bi, di wax bu mu laal suuf na jëm ka li si Muntaxa naan liggéey bu mu laal suuf, bu mu laal suuf, ca kaw ca kaw ca kaw ca kanam, incha allahu rabbi. Maa ngi leen ñaanal jàmm ak tawféex. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, dama doon dugg di nuyoo rek.
Waaw, mais Yow yaay première taalibe wala yow yaay deuxième bi?
ñëpp nag.
Yéenay sëriñ yi gaañ.
Man maay premier taalibe bi.
Yow xaaral ma raak fii tuuti rek. Yaay première bi wala yaay ñaareel bi?
Maay premier Maay première, ndax boo xoolee suñ compte yi sax benn la ndeysaan, xoolal soo xoolee ci kaw sax compte fi nii benn la.
Faa jëlal.
Maay premier bi.
Jërëjëf, am na solo. Macha allah.
Ayca, maa ngi leen di bëggee kon ba maa ngi leen di bàyyi ngeen yëgal incha allah. Ba jërë ngeen jëf.
Jërëjëf waay. Nay neex man daal façon tur yi lool la may jaaxle, ay nay neex ak ay nay naqadeeg. Cheikh bi ña ngi lay ziar sama sëriñ, bismillah bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kii sunu jëwriñ la.
Man de
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sama tur wi dinaa ko mujj soppi ndax man sama tur wi li mu ci jubloo ndigal saa borom, xaaral ma jàllale rek wàccaat ndigal bàyyi ko bàyyi ñuy ñëpp rek di leen seet bu baax a baax, tey ñaan suñu kàddu yi fekk leen ci ay xéewal te Yàlla suñu borom yokk ko.
Salaam wa rahmatullah.
Tur wi daal na neex Fall la, te lu neex Fall neex na Yàlla, ndax Fall moom du dox ci lu neexul Yàlla. Wax naa ko fi ba tàyyi, waaye danaa ko jéem a soppi. Sëñ Modou Moustapha Fall, gars yi dañoo sikkar daal ne ko Yàlla daal Fall nga yëngu, mu ne loolu de neex na ko, ndax moom lu dul Yàlla du ci yëngu. Mooy li Sëñ Saliou daan wax naan lu dul lislaam amu ci defar, amu ci yàq. Waaye na neex bi daal, gars yi moom fañ ko jëlee moom daal xanaa tur wi neex na leen. Maa ngi bëgg ñëpp. Ibrahima Fati.
Ziar wér.
Maanaam tekk gi ngay def balaa nga laataa nga leen di tontu, loolu des fois loolu rek laay seetaan, dagg vidéo bi ba ne tekk di déglu kàcc yi. Tekk googu maanaam tekk di déglu bu saa ne bisimilah barke borom Tuubaa rek, des fois ma mos ko raté daal ne tey mu dee. Yàlla defal la jàmm, defal la xéewal, yokk la, dëgëral la, musal la ci cat ak mbonu bëtu làmmiñ bu bon ak bëtu waa bi, ndax ñu bon lañ, ndax ku mën a fekk ay wàllu yu ngay yor seen der bi di fett di leen kàccal rek, loolu Yàlla na ci Yàlla musal te sàmm la.
Wallaay.
Waaye nag mbërum suñu borom ginnaawam du laal suuf, Yàlla na Yàlla sàmm. Maa ngi déggee gaa yëpp, man du ma yàggal rek, dama doon feeñal sama mbégte rek. Yow li may wax sama xel ne neexal la jot naa daal, waaye xolu jullit, vrai jullit yi seen xol bu sedd ci yow rek, loolu mbir la. Yàlla na sama borom sàmm te ngay def daal moom ca kaw ca kanam, ndax def yaa ngi koy defee xam-xam. Te itam ñoom dañuy soxla du répondant boo xam ne nii ñoom buñ dajee koo xam ne war ma ji daa bëri sax, du leen génneel ca la ca des sax, doo mën a jëflante ñoom, ndax dañ lay pousse ci terrain boo xam ne da ngay abandonné. Na nga dëgër ci li nga nekk, di continuer di leen dajji, ndax ñoom koo xam ne da ngay dajji te yoroo marto, te marto bi nag ci lislaam loo ciy dajji xam-xam a koy dajji, waaye yow jàngoo ñëw ne da ngay dajji, yow mi yaa leen di dajji, dajji leen bu baax. Yàlla Yàlla defal jàmm ak xéwal. Maa ngi ci liggéeyukaay, maa ngi bëggee ñëpp, ndigal bàyyi góor bàyyi faal bi ak gaay yëpp rek, ku ma tuddul yow laa jiital. Maa ngi leen di bëggee, maa ngi jégalu bu wér nag.
Jaajëf waay.
Jërëjëf. Laay maa ngi dalal sunu sëriñ bu am xam-xam lool, nga xawee dañ koo gëj a gis nag, loolu sax Yàlla xam na ko. Yaay cheikh bi, ñoo ngi lay ziar de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Ibra.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, man sa waay tiital nga ma ni nga ma présenté, damaa tiit, man mooy taalibe nga ne.
Lamine, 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 bàyyi ma présenté ko, bàyyi ma présenté ko.
Présenté ko.
Bàyyi ma présenté ko.
Loolu ay waay, yéen sëriñ, sama sëriñ baa ngi noonu toog ci kaw, bàyyi leen noonu rek.
Yow Seydina, nga yaakaar ne xawma la yow Seydina. Da ngaa taas sa TikTok bi léegi. Man de avant ça sama tur Ibra Faty. Gis nga Seydina mi. Ah, ba fi doom da doog a tàmbee taal moo fa njëkkoon a jot sa gaay ci xam-xam. Ci xasida Sëñ Tuubaa yi. Daa waxtaan ba boobu la ñu amoon ay numéro, sama xol seet doon jom seet goo xam si ne, mais Seydina daa jékki-jékki raar, kenn xamul ci lu mu nekk. Sëñ bi ci loo nekkoon? Ci loo nekkoon la leen njëkk a laaj.
Maa ngi leen di ziare bu baax, maa ngi sant bu baax. Bis bu nekk saa yu mu ubbee TikTok bi jàkkaarloo Xalilu Rahman ba gis benn rek, sama xol bi day sedd bi. Ndax mën nañ ni xeex bi nun jéemoon nañ ci, waaye xam-xam bi, mën-mën bi ak maanaam nuñ koy mën a waxee daal, faaw sunu borom subhaanahu wa taala dala koy jagleel. Te gis nañ ak jagle ci sëñ Ibra Faati nii, saa su nekk dañ koy safoo bu ñu gisee ay tontom mook sama sëriñ ba sëñ Cheikhouna Niang Rasid ak ñeneen ñi mel ni ñoom. Wax dëgg Yàlla, bokk na ci li ma yéem nag ci ñoom mooy seeni teggin ak booba ba léegi bañ nekk, parce que li ñuy wax fil conduite, maanaam bañ nekkee di wax ba léegi gisagoo leen ñu déraillé. Loolu li koy waral mooy maanaam ak teggin koo xam ne dañ koy waxee ak xam-xam bu mat sëkk. Kon loolu nag jaadu na boobu ba léegi xëy na déggante waatuñ, jaadu na bu ma toogee fii tey dugg ci panel bi ma seede ko ci si ñoom. Wax dëgg Yàlla, ni ko gars yi di waxee ci commentaire yi rek, gars yi nee nañ ko ku dul xalaat bismillah barke borom tubaabu Ibra Faati lu la neex defal. Billahi billahi, li ma leen di wax nii, li ma leen di wax nii, li ma leen di wax nii, li ma leen di wax ne nun mutasawifuuna yi dañ ko gëm, mooy li ñuy wax at tabarruk, mooy barkeel. Sëñ Ibra Faati mii mën na maa seede, nit mën ngaa waajal dara, waajal ni nangam laay wax, waaye mën naa am boo nee bismillah barke sëriñ barke borom Tuubaa ba tàmbali, yow la lay waxloo ak la lay leeral say mbir, yow mënatoo xam lan la. Lu wér laa leen di wax nii nag.
Leer nañ.
Te loolu bokk na ci li nga xam ne, loolu bokk na ci li nga xam ne wahabi dañ ko weddi, mooy ak tabarruk, mooy barkeelu ci nangam. Fi mu ne boo demee ci suuratu Baqara rek ba Yàlla di wax ñooñu naan leen xaw ma taabuut ba, fàtte naa aaya ba, fiihi sakinatu min rabbikum wa baqiyatu mimma taraka alu Musa. Ay xam nga ay xot-xotaat ak ay bant ak ay yu kenn xam, waaye dañ ca doon barkeelu.
Kon bismillah barke borom Tuubaa bi muy wax, man ci sama bopp, man Seydina Alioune Faye, man gëm naa ni bokk na ci li koy dooleel. Man damaa gëm loolu nag.
Loolu wér na.
Kon Yàlla na ko ci suñu borom sàmm bu baax a baax a baax a baax te saxal ko ci. Beneen bi ci toppit mooy li ñuy wax rek, xam nga ñoom dañ daa wax bay na naaw bay na ko mul kutubu wal adilla. Damaa xamut nag, bëgg naa daal Ibra Faati nga laajal ma leen laaj boobu, ñoom fuñ toll ci wax yooju ba léegi, fuñ ci toll daal.
Loolu daal ñun ñoo ko defee waaye
Ba est-ce que ñoom ñi ngi ci taxaw ba léegi, ñi ngi samp fi ñu taxawoon ba léegi, ak ndax nekkatuñ ci ba léegi? Ndax bu njëkk Yàlla daa def, man maa ngi fàttali bu may doog a tàmbali dugg ci TikTok bi, dama daan fekk seen live yi, maanaam ay naxas xandak rek di fa dugg, ñu jàpp ko di ko noggatu, di ko noggatu, di ko noggatu. Moo tax Ibra Faati léeg-léeg ngay tontu, ngay jëfandikoo baat yoo xam ne man damay naan suñ borom moo lay ilham rek, ndax baatu noggatu boobu dama ko yàgg a seetlu ci ndeysaan sama classe gi dañ leen ko daa def. Bu ko defee nga dugg ci ab live nga fekk leen. Man maa ngi fàttaliku première live fu Baylo bi ma njëkk a dugg, damaa fekk mu taf xasida benn bayit bu nekk ci wakaana xàqan, ma daal di demandé yéeg. Bi ma yéegee mu may laaj laaj yoo xam ne xam na ni fa mu jëm ak man du baax, ñu daal di coupé sama micro, daal di may wàcce. Booba laa dogu woon ne fu ma leen fekkati dinaa leen kii. Kon daal ci gàttal damaa yéegoon rek ngir wane sama mbégte. Sëñ Ibra Faati, ñoo ngi feddali suñu kóllëre suñu diggante ak yow, sëñ Cheikhouna Niang Rachid ak ñi mel ni yéen di liggéey liggéey ñëpp rek, ak sunu ñaari nuñ koy waxee, sunu ñaari jigéen ñi nga xam ne ñu ngi leen di gis léegi ci mbir mi. Moom daal alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, avocat la ak am na keneen ku def leer gi noonu ci kanam.
Yow kii am na ku ko kii woon si wahabi yi ni yéen jigéen ñi tamit, yéen jigéenu wahabi yi war ngeen mën a jàngi daal. Ndax temps yi am na ay jigéenu sofiyaan kay yuy dajji daal, te jigéen na leen fara tontu. Wallahi bu ngeen dof dof lu wee
Mun lo ki ànd ak mun lo moo ko waxoon.
Dana leen radda radda radd ba ngeen fay àddina maanaam.
Waaw, xam nga boo xoolee même ci wàllu communication, ñaar ñi bu ñu toogee rek ci ñaar ñi bu ñu toogee par exemple nga gis image avocat wala kooku def leer gi, waxuma nga gis seen xar kanam di waxuma seen xar kanam ba leen gis, mais ñoom ñaar ñu toog présenté wu ak keneen ka li nga xam ne day mel ni jinne am nu mu def noonu kanam gi. Ñoom ñaar bu ñu toogee, yow nafsiyan, yow intérieurement am na koo ci mënta déglu, am na koo ci mënta déglu. Ku wéet waxal sa borom rek, xam ne intérieurement, parce que loolu suñu borom subhanahu wa taala moom moo koy def. Xam naa ma jeexal ci sant bu baax a baax a baax a baax a baax ci beneen chapitre boo xam ne Ibra Faati ubbi na ko, maanaam yemul ci di dajji, mais day proposer ay solution. Mooy lan? Tàmbali yi mu tàmbali leeral bindi sëñ bi, ndax sëñ Tuubaa dafa wax dëgg Yàlla dafa wàccoog ñun ca leetaram bala ko tàmbalee. Déglu naa Ibra Faati leeral ko, wax dëgg Yàlla ni yéen ñi nga xam ne yéen a ma topp, yéen ñi nga xam ne yéen a aju ci man ci ay góor ak jigéen, digal naa leen nangam ak nangam ba noppi. Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Ba noppi daal di wax ne maa leen ko warlu Mbàkke Balla. Wallahi bu bàyyi woon noonu rek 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 sax farata lay doon ci nun, kenn ku nekk ci nun mu dem laxas dem jàngi. Waaye daal ni maa leen ko warlul, maa leen ko warlul gi mooy yow mi nekk Mbàkke Bawol, yow mi nekk Kajoor, yow mi nekk Saalum, yow mi foo manti nekk, sa diine la nga ca soxla, la nga ca soxla, la nga ca soxlawul mën na la fa bañ a fekk, waaye la nga ca soxla lépp dana la fa fekk. Yemuñu ca loolu, sëtam bu baax bi Sëriñ Abdourahman Mbàkke, ku mat a ñaanal la, wallahi moom Daarul Muxti ku mat a ñaanal la, ndax dafa jaayante leeral lu bëree bëri, jàngale ci njàngalem Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, jàngale ci njàngalem Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul. Kon man mën naa ne man jàpp naa ne li ma bëggoon te yéene ko mooy jéem a góorgóorlu leeral tuuti ci tasawuf, te mënuma ko, te sama xam-xam matewu ko, sama fasaaxa matewu ko. Maa ngi gis ñu ma ko dàq fuuf di ma ci taxaw. Kon li ma mën mooy ñaanal leen te di leen sagoo saa su nekk. Maa ngi lay seedeel ni saa bu ma ubbee yem ci sa vidéo, muy yow, muy ñëpp rek ñi ci nekk rek, waaye rawatina yow rek, ndax maanaam ab xamante daa am lu muy def. Xam nga mën ngaa gis jàmbur muy def mbir, muy def mbir, muy def mbir mu neex la lool, waaye bu la leeree ni kii mas ngeen a seq yéen ñaari, diw na nga def, diw maa ngi fi, diw sama sëriñ, cooñante googu dafa am beneen sentiment de fierté boo xam ne da nga koy yëg au delà de l'aspect scientifique, au delà de l'aspect li muy dégager, mais day mel ni yow la koy defal daal. Kon loolu dama ne woon rek naa la ko seere.
Maa ngi sant bu baax a baax a baax sëñ Ibra Faati. Tey ñaan Yàlla suñu borom mu sàmm la bu baax a baax a baax a baax. Tey ci suba rek daa mel ni lii sax ab Moussa dafa la ab xaw ma nuñ ko waxee, tombe la. Tey ci suba damaa yeewu gis message bu Seexu naa ñang Rasid mu may tooñ. Naa ma foo gëj naa laa dégg ak sama sëriñ yu demee. Kon loolu ab tombe la Yàlla def tey ci ngoon gi mooy ubbiwaat TikTok, gisaat leen ngeen di live nii, alhamdulilah. Maa ngi leen di xamal ne nag maa ngi ci jàmm bu baax, di góorgóorlu nag ci liggéey toolub l'islam bi ak toolub Serigne Touba bi fii ci Touba Ziguinchor. Maa ngi leen fii invité nag incha allahu taala. Comme Seexu naa moom invité naa ko Ziguinchor ba sonn nanguwut a ñëw. Bu ngeen kiyee rek. Kon slogan.
Liggéey bi daa yaatu.
Nu nuyu naa ñëpp.
Yow daal Naa la porte plainte yow, xaaral rek.
Ah waaw kay, li ma fàtte woon tamit, sëñ Ibra Faati, damaa toog ak kilifa. Li ma fàtte woon tamit, sëñ Ibra Faati, damaa toog ak kilifa lool Daarul Muxti googu la dëkk, di koo xam ne bu ma tuddoon fii turam nit ñi dinañ ne est-ce que ma gis mu safoo la lool. Kon nag waaw, kon nag maanaam la ngay def fa nga tegoon sa tànk gën faa dëggal. Xamal ni am na ñu nekk sa ginnaaw dañu bëri lool di la safoo, di la ndamoo daal. Ngeen baal ma nag, yàgg naa lool ci ligne bi nag.
Noonu la, yow foo jaar moom foofee la.
Ok, soxna Rabiatu, soxna Rabiatu. Waaw, nit man daal mënumaa lim, xam nga rek boo limee rek waaye ñëpp rek ñëpp rek, ñëpp rek.
Waaw, boo limee juum de.
Waaw, boo limee kay ci mbooy ga ngay dugg.
Rabia wuy.
Jërëjëf, kontaan nañ, am na solo trop, macha Allah.
Te nit ku baax sax.
Alhamdulillah. Déedéet, ab dong rek.
Kër sëñ Alaaji Mbàkke, taalibe sëñ Alaaji nga daa mel ni kër ga miin nga fa kenn.
Waa Oh, sëñ Badar Bey sama mag la.
Jamono ji. Xam nga sëñ Moustapha Diagne?
Moustapha Diagne mu ngi ci kër ga nii. Man nag damaa féete Ziguinchor de, man damaa féete Ziguinchor.
Moustapha Diagne miin nga ko? Ah, kon xam naa xaw nga fa. Waaw, daanaka moom mooy nodd ci jumaa ja
Waaw, ñoom Adama Sène, ñoom Adama Sène miin naa leen ci biir kër gi.
Waaw kay, waaw, Moustapha Diagne moom sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoom Adama Sène miin naa leen ci kër gi. Ah, ndeysaan, ndeysaan.
Sëñ Alaaji
Waaw kay, ngeen baal ma àq sëñ Ibra Faati. Kon jërë ngeen jëf, ngeen baal ma àq.
Jërëjëf.
Alhamdulilah isan.
Tawfeex ci liggéey bi.
Taamu suñu borom aca mën nga ñëw, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa sama mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di ziare yéen ñëpp.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax a baax. Xanaa rek bëgg am luñ jàllale, bëgg a wane waale tamit suñu mbégte ci Xalilu Rahman mi, ndax Yàlla daa dogal muy, du ma ne muy sagub yoonu murit, waaye muy sagub képp koo xamante ni si da ngay topp tasawuf, ndax ñooñ tasawuf ñëpp yaa leen fi nekkal di saxal li nga xamante ni si mooy dëgg, di dàq li nga xamante ni si mooy fen, te wahabis yi bëgg ko fee saxal, te Yàlla bu leen ci Yàlla jàppale. Yàlla daa dogal nag nga daal di motiver ay xale yu baree baree bari ñoo xamante ni si bëgg nañoo topp saw yoon, ànd ak yow ci liggéey bi. Mu bëggoon leen rek baaxee ay mbir, ne leen maanaam buñ koy def tamit nañ ko def ci yoon wi nga koy defee, mooy yoonu yar ak teggin. Booy wax ak nit, même bu dee ñoom sax li ñuy wax sa ngëm-ngëm lay laal ba sa xol dina jug, waaye na nga fexe ba maîtriser sa bopp ba booy wax ak ñoom nga wax ak ñoom ci yar ak teggin, te doo leen dépasse ci benn côté, dara du déborder. Ndax képp koo xamante ni si danaan bay na naa wa bay na kumul adillatu wal kutub, comme niñ koy waxee, boo fa ñëwee bëgg koo tontu ci lu génn téere yi, dañuy ñay déglu te seenum njàng soriwul, dañuy yaakaar da nga xamut, alors que demeewul noonu. Nañ fexe di leen tontu ci xam-xam, waaye buñ leen tontu ci mer wala yu demee noonu, ndax kat idfa billati hiya ahsan, booy jañ da ngay jañ ci li nga xamante ni si moo gën a rafet, te li gën a rafet weesuwul lu dul alxuraan ak sunna ak waxi suñu mag ñu baax ñi. Képp koo xamante ni si bëgg ngaa jël yoon wii Ibra Faati jël, na nga ko jël, waaye boole kook yar ak teggin. Bu leen tontu ci mer, bu leen tontu ci saaga, bu leen tontu ci wuññi ay ayib, waaye tontu leen ci xam-xam bu tegu, bien structuré, bien organisé, ba képp ku koy déglu dina xam ne kii li muy wax xam-xam kase la, dara raxu ko. Ndax ar raddu bi damm yuxarribul alaqa wa yubidu anil xaq. Bu fekkee da ngay raddu ci ŋàññi ak saaga, day yàq diggante yi. Te sax ñi nga xamante ni si yar ak teggin la ñuy topp balaa xam-xam, duñ la gërëm loo. Am na ñoo xamante ni si loo bëri bëri xam-xam te amoo yar ak teggin, duñ ko naw. Kon nañ jiital yar ak teggin yi ci xam-xam bi buñ demee bay jëflanteeg moom, ni ko Xalilu Rahman di defee kase, Ibra Faati noonu kase la.
Ñi ngi sàkku képp koo xamante ni si bëgg ngaa topp yoon wi ni mu koy defee, nga defee ko noonu, waaye mu ànd ak yar ak i teggin. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Ñun waa tasawuf bég nañ ci yow lool, di la ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fan wi, yokk xam-xam bi, gën a wéral baat bi, te musal réewum Sénégal ci wahabis yi. Ndax seenu programme kat du dara lu dul toroxal waa tasawuf ak suufeel leen ci ñoo xamante ni si yoon wi ñu woote yoon gënu koo baax. Ndax tasawuf, képp koo xamante ni si da ngaa bëgg a géeju ci fiq ak sharia, bëgg fee bàyyi tasawuf, aw kàccoor nga, comme ni ko imam Malik waxee. Te Sëñ Tuubaa kat ba mu ñuy digal, dañoo digal ñu jàpp ci sharia naam, waaye dañoo digal ñu jàpp ci tasawuf, ndax danaan man tamassaka bi sharia wa salaka tariqa naalal xaqiqa. Kon ñun yëpp lañ war a boole. Ñi nga xamante ni si nag ñoo ñuy xañ ñu boole loolu, bëgg cee génne tasawuf ak lépp lu ci aju, Yàlla na leen Yàlla suñu ayu adduna bi yëpp Yàlla na dal seen kaw, Yàlla bu seen woote mës a nangu ci barke Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, kontaan nañ ci yéen ñëpp. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ, jërëjëf.
Jaajëf waay, kontaan nañ, rafet na lool.
Am na solo kay.
Asalaamaaleykum.
Am na solo bu baax. Maaleykum salaam. Sëñ Géwal, di nga ñëw léegi incha Allah. Sëñ Nat, ñu ngi lay ziar.
Baax, alhamdulilah. Xale maa ngi lay siyaar bu baax.
Ziar nañ wér.
Alhamdulilah, ñu jàmm baax wax. Waaw, waxtaan am na solo temps yi wax dëgg Yàlla, surtout kii bi. Yaa ngi defal gars yi bagage quoi, yaa ma gën a xam. Ñoom bàyyi la ñu réew ñi. Man bay man li ma si jaaxal, man bàyyiloo man nan la mën a nekkee ci état di liggéey ci état pare di wax Sëñ Tuubaa n'importe quoi, man mun ma ko comprendre. Kon gars yi li ñuy wax, est-ce que dëgg la si ñoom ah?
Fu muy liggéeyee?
Ah, dama dégg ñu naan xaw ma impôt demee xaw fan la nekk de.
Aha de, loolu de tey laa ko dégg.
Waaw, yow noo mën a jëlee Magal Tuubaa def ko.
Yow, est-ce que waxoo Ismaïla Diallo Baylo?
Yow Baylo di jaaykatu.
Ah, damaa juum.
DPO.
Ok, damaa juum, ok. Waaw, mais ba tey ban la, mais ba tey benn la rek, ba tey benn la. Dama xam ni yow mënoo def màggal gi patrimoine national ba pare nga wëlbatiku ku nekk ci état bi di saaga sëñ beeg yooyu, kooku dañ ko war a folli bu dee li nga wax dëgg la si yow. Ismaïla Diallo warul nekk si état bi, mënoo nekk si état bi pare def màggal patrimoine national pare, après nga bàyyi ku nekk ci état bi di saaga sëñ bi, ñu koy fay salaire boo xam ne Sénégalais ñoo ko liggéey.
Xam nga liggéey impôt et domaine daa bëri façon de, bar nga faa nekk lu ne nag gardien sax mën nga faa nekk, gardien nag bu baax la nag waaw.
Ah, en tout cas logique de moom Sëriñ Tuubaa patrimoine national pare après nga wëlbatiku.
Sa micro téléphone bi, est-ce que doo ko yëkkati li ngay wax de ak suufee?
Yaa may dégg, yaa may dégg léegi?
Waaw.
Wala wax ma.
Waxu la yow de.
Ibra Faati, Ibra Faati.
Ah, xale ngay waxal.
Ibra Faati.
Man la doon wax, waaw.
Ok, waaw, loolu daal lu ma nekkul logique. Man mënoon def patrimoine màggal ba pare ku nekk si état bi di saag sëñ bi n'importe chaque jour, kenn jàpp ko mu nekk Sénégal gi, loolu dafa yomb daal, man pour man dafa yomb trop.
Waaw.
Waaw, mais nag temps yi wax dëgg Yàlla am toujours ci xaar boobu ni nga koy defee baax, am na solo trop, ndax sama classe bi ba ñu ko jàngee yàgg na te jot ñu ko woon a jeexal ndax liggéey bi dagg ko liggéey topp liggéey bi yéen a mag ndax instant yii ñu ngi nafaraat bu baax a baax.
Ndeysaan.
Nga kon si nag su jeexee nga kon si tasawudu subaa nag yeneen yi am na solo lool.
Incha Allah.
Fi ne nii wax bi sa wàññi nañ bu baax sax. Fi ne nii moom daanaka Baye Fall yooyu la ñu attaque, mais sëñ bi sax waxatu woon ko moom, ndax sëñ bi moom wax ji waxam daa leer. Moo tax léegi sax daanaka sëñ bi ñu tudd mbindam, ñu ko tudd ndax lépp moom leer. Instant yi moom wàññi nañ bu baax, daa yow da nga damm seen kii moom dangar bi nga wàcce nga leen moom. Instant yi moom mënatuñ leen.
Wallaay.
Dañuy wax sa ba réer sa seeni biir wax. Macha Allah, nañ ko ne si lii rek, wax xam-xam rek moo leer. Mais man daal saaga yi moom dafa may blessé quoi, damay mel ni kuy miir quoi. Yenn saaga yi sax am sëñ bi rek fi mu toll koo koy saaga daal, xam nga rek dafa may yóbbu fu sori quoi.
Jamono toll foofu de, nañu muñ rek.
Ah, métti na de. En tout cas man de dama wax seen laaj, du ma ko sax romb, du ma ko sax mënu ma abonné si ñoom sax, ma fa rombee ma déggee rek sama xol bay tàng jee.
Dana waar de.
Mais Yàlla suñu borom alal rek wala Yàlla ku koy saaga moom incha Allah da nga ko gis.
Wallaay ndeysaan.
Ok, jaajëf, merci.
Aywa, jërëjëf. Après ñu jox sëñ Géwal moo stop. Aywa, sëñ Mouhamad Amar, ñoo ngi lay ziar. Xaalal micro bi, xaalal micro bi.
Waaw.
Waaw kay, tàkk na, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk taalibe yi, siyaar naa leen bu baax a baax a baax a baax.
Dañu Amar, ñu ngi ziar wér.
Di am mbégte mu rëy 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 ren ci tàbbi gi ma tàbbi ci live bi tey jii. Sëñ bi, yow man dama laa sopp te Yàlla tax.
Ndeysaan, da ngeen a baax.
Wallahi wallahi, liggéey bi ngay liggéey xamoo ko sax, yow sa bopp xamoo ko.
Est-ce que.
Man de waxuma la dara, waaye sa bismillahi barke borom Tuubaa ji sax man damay tiitalaale man ci sa bopp man.
Waa de, est-ce que.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, man daanaka dugg ci ay live nii ak di commentaire nii daanaka sax du samay mbir boo dee xool.
Ndeysaan.
Man daanaka TikTok moom dugg rek di seetaan vidéo moo gën a, waaye yow moom wax dëgg Yàlla dafa am foo ma yóbbu daal.
Alhamdulilah, ndeysaan.
Léegi nag man bu dee mbirum wahabis yi moom, man damaa jàpp ne ay seytaane yu infiltré ci biir jullit yi la rek.
Jeex na tàkk.
Seytaane yu infiltré ci biir, ndax li tax ma wax loolu, ndax li tax ma wax loolu bi laa ilaha illallah ngeen di ko defum noonu. Te man ma gis ñun ñu bokk liñ bokk ëpp, maanaam bokk waxtu julli juróom, bokk benn yonent sallallahu alayhi wa sallam, bokk lislaam ji, bokk diine ji, te ñoom seen làmmiñ yi daal dañ ko daas ba mu ñëw rek ñu jëmale ko ci ñun.
Ndeysaan.
Te adduna bi li bon li fi nekk liñ mën a wax lépp ba ci wàll, man musuma dégg benn wahabis bu toog ma wax vidéo jëmale ay kàddoom ci góor jigéen ñi, mbaa mu jëmale ko ci bon boni adduna yi nga xëy lu mat a wax la, waaye daa say làmmiñ, daa saw làmmiñ ba mu yi nga xëy lu mat a wax la, waaye daa say làmmiñ, daa saw làmmiñ ba mu te man li ma gën a jaaxal nag moom mooy bëgg gin bëgg werante.
Wallaahi.
Werante loo ay wax rek ñu ne la andi dalil, andi dalil, nangam ak nangam. Boo nee jébbalu ñu ne la nangam nangam, Yàlla ak yonente bi fii nangam, te fii jébbalu ñëpp koy def, ba ci ñoom ñooñu sax dañuy jébbalu. Ndax feebar képp ku ko ci def, feebar képp ku ko ci def, boo demee ci docteur, boo demee mu ne la sumil sa mbubb, nga sumil ko ca saasa, yéegal ci kawlal bi nga yéeg, bu lekk xoromus guddi nga bàyyi ko, mu bindal la ay doom yoo xëye xamoo fuñ ko liggéeyee, mu ne la del ñaar naan bii ñaar, del naan bii bu guddee nga naan bii ñaar, te nam la ko waxee noonu nga koy defee. Te docteur boobu du borom baatin, du dara, daa jàng, da ko jàng ci téere yi, ci ay téere yi, téere yi nasaraan doom.
Jeex na tàkk.
Sañ laa digal ak a tereel, bu la nee bu lekk xorom su guddi sax, boo xefee reer ngay bàyyi benn yoon. Ngir lan? Ngir sàmm sa wér-gu-yaram. Du jébbalu loolu dong la di dem ci sëriñ ni ko jébbal naa la sama bopp adduna ak illaaxira, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Waaye daal man wax dëgg Yàlla sax daanaka nekk fii di naa bañ a guddal wax ji. Man sama tey moom dama ne woon mënu ma woon a ñàkk a dugg ngir feeñal sama mbégte ci yow rek. Wallahi na nga xam ne nag tasawudu si xaar bi moom ñoo ngi koy toppaat di ko nafar bu baax a baax a baax ci yow moom. Ñoo ngi koy toppaat di ko nafar bu baax, ndax dañ koo jàngoon bu yàgg te xam nga, waaye boo xasee dugg ci wutum xaalis daanaka moom na ma Yàlla jéggal moom ay tal ay téereeg yooyu dootoo ko tal. Waaye léegi boo yoree sa téléphone rek, bu bind duggee rek nga liir ko, daal koy liiraat liiraat ko ñaari yoon ba ñetti yoon rek, daanaka bind bi dugg.
Waaw, loolu la de.
Dëgg Yàlla na nga xam ne daal lii moom liggéeyu Sëñ Tuubaa la bu wér boo xam ne moom awma sikki sàkk ci nangu gi moom.
Alhamdulilah.
Ndax li tax ma wax ko mooy sunu maanaam ñun ñii maanaam mel nañ ci Sëñ Tuubaa noo xam ni jigéen mënut a jur ku ci wàññi ci suñ pas-pas ci genn tarfatal xëy ni mu wàññi ko ci suñ pas-pas ci Sëñ Tuubaa mënut a nekk. Waaye li ngay def, li tax mu am solo mooy dafa am ay gone yoo xam ne ñoraguñ, seen xel yi dafa gàtt, te buñ gisee wax mën naa rafet jub rek ñu topp loola, te loola mën naa bañ a nekk dëgg.
Dëgg la.
Ndax wax mën naa rafet lool, jub lool, te du nekk dëgg. Léegi nag lii ngay def nii day dimbali bu baax a baax a baax a baax xale bi nga xam ne ñoragul, bu la dee teewlu insha allahu taala, wax lu mu jub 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 dina xam la ca nekk dëgg ak lu ca nekkul dëgg.
Dëgg la de.
Ngir bañ a guddal kàddu yi daal moom dañ lay ñaanal rek, Yàlla na la Serigne Touba gën a dëgëral.
Amiin, amiin barke.
Yàlla bàyyi la fi ci sun kanam ba liggéey bii ngay liggéey dem ba nga xam ne daal dana àgg foo kawee sa njort. Maa ngi jégalu bu baax, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf waay.
Kontaan nañ baax sëñ Amar.
Waaw, jërëjëf.
Buur géwal.
Ñuy ab ñu dooleel moom da baax lool.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Sëñ buur géwal, bismillah.
Am na ay wahabis yi def demande xatara doo leen.
Asalaamaaleykum.
Ñu mottali seen yéen.
Asalaamaaleykum.
Cheikh Ibra Faty, foog nga fay sa micro, ma fayaale sama micro, ndax sama waa ji dafa am kii quoi écho.
Waaw, asalaamaaleykum.
Ñëwal, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu ñëpp bu baax a baax, di gën a rafetlu bu baax a baax taxawaayu Sëñ Ibra Faati. Wax dëgg jàmbaar la moom, tu ku xool kanam gi rek xam ne ku sonn la, wax dëgg fa Yàlla moom.
Ndaxte parfois damay xool maanaam gars yi bu ñu demee ci live rek commencé di kii, dangay gis ci commentaire yi ñuy wax dem leen woowee Sëñ Ibra Faati, dem leen woowee Sëñ Ibra Faati. Nga xam ne rek fu mu ne nii ku mat a ñaanal la, wax dëgg fa Yàlla. Te parfois mu fekk ko ci ay circonstances yu nga xamante ne day mujj a bàyyi lépp ñëw ngir taxawal foofu maanaam mag wi, mag yi. Kon ku mat a jara ñaanal la bu baax a baax. Boo xoolee sax coono bi day feeñ ci kanamam, ñàkk a nelaw yooyu mel noonu. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Di wax ne rek gaa yi moom maanaam buruxlu bu ñuy buruxlu dañ cee yàgg trop sax. Maa ngi rappelé wu bu may nekk ICAD, gis nga bu ñu jotoon a julli nii, waxtu julli yi farata yi, boo fa jullee imam aleykum rek, imam bu ne asalaamaaleykum rek, dangay gis kenn ci ñoom ku gaawantu jóg mu ne day def bayaan. Te itam seen stratégie foofu noonu jaral leen maanaam ñoom imam bi buy julli day def maanaam ku jéem a juum ci julli bi, bu paree di jéem a expliquer affaire yooyu noonu. Maanaam ay nit ñu garaaw lañ, ay nit ñu nga xamante ne wallahi azim laa la wax, maanaam xaw ma seen daxwa, xaw ma seen masxab, xaw ma maanaam lu mu leen jaral, maanaam kenn mënu la koo wax. Jaral nañ ñu fente di fen ngir maanaam ñu jalale lu ñu bëgg a jalale. Gis nga Sëñ Ibra Faati, maanaam gars yi lu ñuy wax fii nii, maanaam live yooyu noonu dem fa am na solo trop, parce que ñoom presque live loolu lan dese. Waaye nag leen mën naa ko wax, waaye ñoom bu ñu xamee ne Ibra Faati dafay ñëw wala Sëñ Xaadim Njaay, boo moytuwul maanaam ñoom duñ fa ñëw. Maanaam foo ñu iri leen ci suuf ba ñu mën a fekkante ak ñoom. Waaye bu ñu amee yàqin ni carrément live bii nii dañuy fekkante foofu noonu, du ñu ñëw, parce que ñoom dañuy préférer am espace vide bu nga xamante ne dañuy wax lu ñu bugg a wax, maanaam fu mu ne amul kenn kuy indi leeral. Boo ko defee ñu nga xamante ne xamuñu, maanaam ñoom ñu jël loolu fagu ko. Xam naa wax gi bëgguma mu gën a gudd sax, waaye Ibra Faati leen laa ko bëggoon a wax, maanaam mooy bu muy débat ak moom, xam naa sax du demay kii, waaye dama seetlu baylo bu ko Ibra Faati waxee dara day wax ne indil loolu, indil loolu. Moom xam na ne loolu di ko Ibra Faati wax téere boobu jàngu ko wala xamu ci dara, mu ko insister indil loolu, indil loolu. Boo ko defee Sëñ Ibra Faati bu indee, Sëñ Ibra Faati buy liir, après moom ci lay jéem a indi ay commentaire affaire yooyu noonu. Di wax ne aussi booy xeex ak nit moom bul jëkki rek indi say matériel muy noonu. Maa ngi yemale foofu noonu samay kaddu, di jéglu bu baax a baax. Xam naa bàyyil ma wàcc, bàyyil gaa yi seen place.
Am na solo de Gelawaar, kontaan nañ ba.
Jërëjëf, am na solo. Ke ñëwal sëñ Mamadou, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax. Xalil, maa ngi leen di la ziyaara bu baax a baax, di la jéggalu na sànq ci débat waajooyu. Gis nga wax bis boobu Sebra.
Waaw.
Waaji bi wallaay ajim njàngam soru, xam-xam soru, di ngay gis nii mu ngi si xam ne ci lu mu nekk dara wóoru ci. Loolu moo tax ma bëggoon ngeen may ko tuuti mu wax. Man gëm naa ne dina génn ci ñi. Keroog dama ko seetaan moom ak Cheikh Baye. Cheikh Baye da koo indi lay aay yu leer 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 nañ ba mu bu jënte bi sax dafa daal dafa nooy nepp daal. Gis nga say Xalil Rahman, liggéey bu ngay def, billahi wallahi Yàlla rek ko am. Yow mënoo koo xam, waaye ñun taalibe xam nañ ci bu baax a baax. Bari na ci ñu nekkoon ci ñoom ñu bëri, genn wàll bi commencé nay roccee ko, xam nañ ñii ci ay fenu neen lañ nekk, xam nañ ko. Ñu bëri commencé nañ naan mu commencé nañ leen naan. Loolu moo tax sànq maa ngi leen di wax nañ ko may rek pour mu am lu muy mun a waxtaane. Kooku xam naa ne lu yàgg ak dina génn ci ñoom. Maanaam àlluyam soriwul, diineem soriwul, dafa mel ni imaam rek, comme saaru ñooñu rek la mel. Yow Xalil Rahman moom dañ lay bàyyi ak Yàlla rek, incha Allah. Yàlla na Yàlla dëgëral te sàmm la. Waaw, di la ziyaare bu baax ba di ziyaare képp koo xam ne tamit mu ngi ci panel bi. Loolu rek moo taxoon ma ne xaaral ma yëg di la ci jéggalu na. Man su ma sañoon képp koy débat man du ma ci dugg. Wallaay azim.
Am na solo, man xam naa nga bëggoon mu leer rek.
Xam nga li Waaw, xam nga léegi-léegi ñoom dañuy jël di sosal nit, di waxal nit ki loo xam ne ci waxu ko. Loolu moo bëggoon pour nga mën koo leeral ci boppam, pour mu xam ko balaa muy jël say wax di ko dégg. Nga lu mu wax, mu ne moom yàgg na laa siibur, yàgg na laa topp. Xam naa ne keroog na dafa déggul sa wax ji na mu bëgg a yóbbu sa wax ji fu nga xam ne yegg yow waxoo fa. Loolu kese la woon.
Dëgg la de.
Waa ñu waa kontaan naa ci yéen, di leen ziyaare bu baax ba di ñaan Yàlla suñu borom dëgëral saxawa bi. Kontaan naa ci de, am ne daañ maa ngi seen ginnaaw.
Jaajëf, kontaan nañ baax.
Jërëjëf waay cheikh bi, macha allah. Sëñ Babacar, bismillah. Yaa ngi may dégg, sëñ Babacar? Neewu fi xam naa.
Demande yi bëri na de.
Sëñ Joob dikkal, sëñ Joob bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Ibra Faty.
Ñu ziar wér.
Maa ngi lay siyaare.
Alhamdulilah, ñu ziar wér wér.
Ngir Yàlla doo leen wax dëgg bu leer mu bàyyi làkk arab te Yàlla tax sonn nañ.
Maa ngi lay siyaare, maa ngi lay siyaare di la ñaanal jàmm, di rafetlu liggéey bi ngay def ci TikTok bi. Wax dëgg Yàlla, man moom Saalum laa dëkk. Yow bul yaakaar ne ñi la topp foofu rek lañ nekk. Wax dëgg Yàlla, ñëpp a ngi lay topp di rafetlu liggéey bi, di la ñaanal jàmm. Yal na la Yàlla gën a dëgëral.
Amiin.
Yàlla sàmm la nga yàgg suñ kanam.
Amiin waay. Amiin amiin.
Yal nañu Yàlla musal ci wahabist.
Amiin.
Jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Macha allah. Jërë ngeen jëf waay.
Kontaan nañ baax a baax.
Ay jërëjëf waay, jërëjëf.
Macha allah.
Jërëjëf. Sëñ Seck Ndaanaan.
Borom laaj yi neex.
Ndaanaan a ngoog.
Moom de daa tàng diine moom, nee na wahabi si fexe leen ba def, fexe leen ba def loolu.
Da leen di Dal de.
Loolu Xaalid Rahman di wax naan daa am seen sëriñ mu ne xeex leen ak sufiyanke yi daal. Yéen ngeen def loolu rek, pare nañ ñun.
Déet. Sa waa ji rek xaw ma kat moo ko jël de, waaye est-ce que dina fi yàgg? Bu déglu dina wàcc.
Gay rek kii xamul dara si diine.
Na leer.
Déglu di wax lu baax.
Ibra Faty xamoo dara si.
Boo dégluwul laa la wax, si suuf nga jëm.
Dégg nga ma xawma dara.
Amoo fi benn njariñ. Yow yaa ngi ñëw sax nuyoo woo sax. Yow yaa ngi fekk ay jullit au moins nga wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nuyoo di wax sama ñàkk xam dara.
Man seen diine ji jaaxal na ma.
Sama ñàkk xam dara kay leer na waa àdduna.
Diine fitna kase la, fitna kase.
Waaw, donte xawma dara sax nga nuyoo doog ma koo leeralal, waaye tamit.
Wax dëgg Yàlla. Ii. Ndaanaan bismillah.
Dama meroon waaye garaaw léegi dinaa bàyyi mu sedd. Comme que keroog moom gars yi moom dama yaakaar daa am modulateur bu xam bis keroog gars yi di ma wàcce tey naka di ma jëlaat ndax xam nga damaa jaaxal. Man moom xam ngeen sama
Numéro laa waat.
Ah, gars yi de keroog di ma wàccee pare lang na di ma jëlaat bi. Man kat sama xol dafa jeex, dama leen dama yéegaat garaawut. Gars yi ñëpp nuyu naa leen, dama fay jaar pour nuyu leen rek. Ñun ñëpp maa ngi leen nuyu, ku nekk turam ak santam. Xalil Rahman ñëpp.
Ñu lay fay.
Seen taalibe te waaw raabi xatu ñaareel xarit jëkkëram yi ñëpp nuyu naa leen. Dégg nga.
Ci ñaareel man ci Yàlla ay ñaareel ak ay ñetteel ak sawaay nanu yëg sëñ bi laa wax. Sëñ Mouhamad Dem ñoo ngi lay ziar. Sëñ Mouhamad Dem neewu fi xam naa. Sëriñ kii ñëwal, sëriñ Taranga ñoo ngi lay ziar. Sëñ Taranga ok. Sëriñ kii nu mu tuddati Daraama xaw ma lan ñëwal Muhammad incha allah normal na.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ok, aleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Micro bi tëju woon te mënu ma ko tëj, maa ngi jégalu bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatulah, na ngeen def?
Ñoo ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Sëñ Xalil maa ngi lay ziar bu baax. Taaliba Xalil maa ngi lay ziar bu baax yow tam.
Delloo ziar.
Rabi maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, yéen ñu nekk ci kaw ak sëñ Amdi. Slogan maa ngi lay ziar bu baax yow tam. Sëñ Ibrahima ñi ngi rafetlu liggéey bi sëñ Xalil.
Ñu lay ziar bu baax.
Waaw, ñi ngi rafetlu liggéey bu baax a baax, dala ci ñeewantu lool nag. Yow daa mel ne da ngaa fekk daal loo xam ne ñëpp la waroon rek, waaye ñëpp am jafe-jafe ci nekk ca ndax manqué xam-xam ak manqué volonté ak jafe-jafe ak coono yi ci nekk, yow nga ñëw ràngul ñu ko. Moom xamal ñu la ci sant bu baax, di la ñaanal bu baax a baax nag.
Waaw, di la bàyyi xel, di la bàyyi xel bu baax a baax a baax, Yàlla xam na ko. Di lay bàyyi xel bu baax. Fan yee rek maa ngi fàttaliku boo xam ne da nga bi nga defee ak waajooj imaam la xaw ma loolu ngeen def noonu. Dama ci am lu ma metti bi ma la ñaanalee ba noppi, damaa gént nga ñëw fa. Yu bari xew ca nag. Fan yooyu rek ma gis ñu duma ko duma yoo xam ne ma sant ci Yàlla lool nag. Yéenewu ma ko sax, waaye xam nga fi ngeen tolloon dafa xaw a sori te mbirum pas-pas la.
Wallaay.
Waaw, mbirum pas-pas la. Ñi ngi rafetlu liggéey bu baax daal, di la ñaanal bu baax a baax, ndax xam nga ñi ngay waxtaanal dañoo jafe waxtaanal, ndax ñoom li maanaam li ñuy wax yoonu xam-xam, ñoom moom la Yàlla tëj ci ñoom, mooy dégg ak gis. Ndax dëgg gi ñoom du yàgg-yàgg bañ nangu koo dégg. Loo mën a wax tey jii, buñ tafoon dara nga indi leen ay lay yu leer bañ xam ne liñ taf nii nii ak li ñuy wax nii demeewut noonu, wallahi duñ ko mas a gis. Te itam loo leen wax dëgg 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 duñ ko nangoo dégg. Day mel ne rek li te tey dégg ak gis ak akom xel, xol bu nooy mooy doomu aadama. Moo tax suñu borom wax ne xul wallazi anshaakum wa jaalakum sama wala absaar wala afida. Gis nga loolu suñu borom sax da ciy ñax, maanaam defal nit ki am ab xol, xel, defal ko ak dégg, defal ko ak gis. Mu ne ñu tuuti ñooy sant ci loolu, xalilan ma tashkurun. Gis nga ci Baqara mu ne xatama la ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim xishawa. Dafay mel ne Yàlla dafay kaske seeni xol, kaske seeni dégg, kaske seeni gis. Loo leen mën a wax, dafa mel ne yow li ngay wax ak ñoom tey, suba ci ngay wax ak ñoom, ginnaaw suba ci ngay wax ak ñoom, te ñoom leer na leen ne liñ jàpp nii ci mbir mi du dëgg, waaye duñ ko mas a bàyyi. Waaw, ku mel noonu nag, boo amul volonté dëgg-dëgg ak nga gëm li ngay def dëgg, da nga jekk-jekk gedd.
Dëgg la.
Waaye nag, waaw, waaye nag sama borom dana la ci dimbali bu soobee Yàlla.
Ndeysaan, amiin.
Waaw, ndax la koy xamal mooy saa yu nekk rek da ngay gis yëfi di gën a wàññeeku, yëfi di gën a wàññeeku.
Dëgg la.
Da ngay gis maam dëgg gi di gën a leer, nga gis ñoom ñuy gën a néew doole, waaye yow nga gis sama borom di la gën a ubbil ay bunt yuy gën a leeral mbir mi.
Dëgg la de.
Waaw, moo tax ñu ngi rafetlu liggéey bu baax, di la sant bu baax daal. Xamal ne li nga nekk ñun nga ci nekkal, ñun ñëpp nga ci nekkal.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, te itam tànnuk sëriñ bi la, du caageen nit ki moo koy tànnal ba, waaye tànnuk sëriñ bi la.
Ndeysaan.
Ndax lu jafe xol bu nooy bu tàlli moo koy man. Man mii mënuma ko, ndax man fi bi ngay débat ku mujj kii bayloo. Yow soo dee wax damay déglu, mais moom buy wax damay wàcc live bi génn ba mu pare may doog a ñëwaat, ndax man mënumaa dégg, damay dem ba du ma mën a dégg sax, ndax damay jàpp day tay taylu wala nan la de xam kooku mënut a débat ak bayloo.
Dëgg la de.
Waaw, koo xam ne mënoo koo diglu. Waaw, moo tax nag ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal daal.
Jërëjëf, kontaan nañ baax de.
Waaw, bu ñu fàtte am yónnee naa la ay message ci sa xaas, dégg nga.
Incha Allah.
Après nga yónnee waale ma sa numéro, dinaa la yónnee sama numéro WhatsApp incha Allah.
Jërëjëf ay sëñ bi, kontaan nañ.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Macha Allah. Kii sëñ Naaru maam Cheikh, mën nga dégg. Cheikh Ibra Faty, maa ngi wàcc pour nga jëlaat ma sama paneen kii bi.
Incha Allah.
Naaru, bismillah.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Baye Lamine.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Xalil, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax waaye.
Ziar bu wér naar.
Di rafetlu vraiment jitaay bi.
Ndeysaan.
Xam-xam yu bëree bare nga fi wàcc.
Ndeysaan.
Te wax dëgg Yàlla ñu ngi lay teewlu bu baax a baax a baax, di rafetlu bu baax.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla ñu daje ci ngërëmal Serigne Touba.
Ndeysaan, amiin.
Bëgg nañ lool, bëgg nañ lool, rawatina nag maanaam taswiidu sixaar bi ngay wàcc di ci jàngale, di ñu ko fàttali.
Ndeysaan.
Ñu ngi la ciy sant bu baax a baax, di la ci ñaanal Yàlla ngërëmal sëñ bi.
Amiin, amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla yëf yi daal, comme ni ko gars yi waxee rek, yaa ngi liggéey liggéey bu rëy ci yoon wi. Yàlla lépp loo ci bëgg rek Yàlla nga ci am lu koy sa njort ci barkeb Seexul Xadiim, barke maam Cheikh Sa Diène.
Amiin, amiin, barke Sëñ Tuubaa, kontaan nañ baax.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Xam naa ñi ne ci panel bi bari na te ñu bare bëgg nañoo dugg. Dama doon fesal sama mbégte rek, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli noo dimbali bu baax a baax ci liggéey bi nga am ci ndam ci barke borom Tuubaa, barke maam Cheikh Sa Diène.
Amiin, amiin. Jërëjëf waay.
Kontaan naa, macha Allah.
Jaajëf.
Jërëjëf waay.
Salaamaaleykum.
Jërëjëf.
Waaleykum salaam.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.